حمدا لمن يفعل كل ما أراد.
Soo bëggee am information yu wóor te gaaw ci anam bu mën a doon, religion, politique, société, développement, bësal cloche bi, abonné, doon membre Mouhalim TV. Su ko defee da ngay am lépp en temps réel.
بقوله كن فيكون في المراد. على المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلل يا إلهي بأمتي. على المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلل يا إلهي بأمتي. على المنتقى خير البرايا محمد. سلاميك خلل يا إلهي بأمتي. أيا باهيا من قبل أزد ما لبل وتكريم ومجد وسودد. مدايا كرامت حتى قبل الملام. وكلوا وما ذو الاجتهاد كزيدتي. هدى بك ربي كل من رام هديه. عليك صلاة الله يا خير مهتدي. كتابك لي كنز وجاه ورفعة. ومن يرد بالقرآن مولاك يهتدي. سلام الذي آلاك يا خير مرسل على خير مبعوث إلى.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne jataay bu alquran la, jataay dundal kóllëre la bu mat a dundal, jataayu jokku bokk la, jataayu fàttaliku xew-xew yoo xam ne kooku bokkul du woon mënu leen ko bokk fàttaliku. Ay xew-xew lay doon yoo xam ne ki nga ko bokkaloon képp, guu bi nga ci yëg moom dong moo ko ci yëg. Keneen koo koy nettali wala ñu koy nettali sa wet, kooku doo bëgg mu jàll. Waaye bu dee ki nga ko séqaloon nag moom, da nga bëgg lu waxtaan wa xorom xorom ak fu ñu mën a dugg rek bànneex nga ci am. Kon ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax, di jiital jëwriñu liggéey bi, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala sàmm ko, aar ko, mottali ay yéeneem. Mbokk yi, kilifa yi fi nekk yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñoo di jéglu baax a baax ci melokaanu kàddu gi ak melokaan yi. Ay tolloo ab sëñ daara moom bu xasee soxla, maa ngi wax sëñ Ibrahima, ab sëñ daara moom bu xasee soxla dootuñ mën a joxe ngànt. Waaye tey jii moom xaw sawarta gi moom doy na waar lool. Ñu ngi koy jégalu, dinañ jéem nag lu ñu mën insha Allah taala, jéem a tënk waxtaan lu ñu mën ngir mu gàtt. Tomb bi ñu wax ne moom la ñuy waxtaane mooy jëmmi la modernisation des di daara, yan positif la am ak yan négatif la am. Maanaam daara, xëy na modernisation ni ñu koy waxee, xëy na moo dëppale jamono wala jamonol daara wala nu ñu ko mën a tuddee, ak yan yi am nii ci jamono yi, yan moo mën a nekk yu baax ci daara ak yan moo xam ne baaxul ci daara. Loolu mooy thème bi. Bu dee modernisation ni ko ñenn ñi déggee, ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk en dehors du daara, man nekk ci biti daara, li ñu déggee moderniser daara, man d'accord ma ci. Day wax ne boobaa la modernité doit être islamisée, maanaam li ñu tuddee modernité lañu war a dëppale ak l'islam. Lépp lu ñu tuddee modernité, lépp lu baax rek bu adapté woo ci mbiri l'islam dana baax, waaye bu jaaree ci yoon woo xam ne day xëcc l'islam, Ci bu nee lislaam daara ci jiitu, bëgg ko soppi melal ko nam mel moom, boobaa na xam ne baaxul. Li ñuy wax modernisation nag, baat la boo xam ne du nguur gi ñoo ko fi indi, dañ ko fay fekk. Nguur yi jiitu amoon na ci ay gisin yu ci amoon, am ci ay doxalin yu ci doon doxale, yoo xam ne dañuy am yoo xam ne dañuy jàpp ne yii dañ ko war a génne ci daara, dañ ko war a seppi sànni ci daara. Ci misaal lu mel ni yelwaan. Yelwaan nguur yi fi jaar ci depuis Senghor ba léegi. Senghor bi muy def déclaration politique générale am 1976, am na lu waxoon. Am na lu waxoon. Daara moom, maanaam yelwaan moom dañ ko interdit. Dañ bàyyi xel ne nguur yi fi jaar yépp dañ ko doon yëngal, waaye loi la boo xam ne ca depuis Senghor la woon. Ñoom dañoo gisoon ne yelwaan bokkul. Am na yenn yu daara dund yoo xam ne dañoo gis ne àndut ak jamono, dañ ko war dindi. Yelwaan, lu mel ni jéng ak yu mel noonu. Nguur googu dox na fi, jéem ca la man. Nguuru Abdou Diouf it jaar fi, moom it jéem ci li man. Abdoulaye Wade nag, en tant que avocat, gëm loolu ay loi, bi mu ñëwee song na loi yooyu, jàpp ne loi yi moom waruñ koo bàyyi muy nelaw, waaye dañ ko war a appliquer. Gëm loolu. Rabita bi ñuy wax tey, loolu moo ko sos. Rabita bi ñuy wax, sëriñ daara bu jëng ab dongaam, ñu jàpp donga ba ca Ndakaaru, dem jàpp sëriñ daara ba, yóbbu ko ci kaso bi, moo sos rabita yi. Ca la ñu daal di daje, ñëw wax ko Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, muy talibu Sëriñ Bass, Sëriñ Fallou, Sëriñ Assane Ndiaye mi ngeen xam, jiite suñu xale bi. Ba demee Sëriñ Saliou jóge fa dem Sëriñ Bass, Sëriñ Fallou mi ñu àndaloon, fa lañ sose woon rabita bi 2001. Boobu ba léegi rabita bi mi ngi dox, waaye kon loolu moo ko sos. 2000 la ñëw, 2001 mu daal di songu yu mel noonu. Bi mu demee ci wet googu doxut it, ci la tàmbali nag beneen méthode bu mu tuddee modernisme, wut fi ay projet yoo xam ne day jàpp ne day war a accompagner daara yi, day war a accompagner daara yi. Projet yooyu ànd nag njàngum tubaab, lu mel ne lecture ak calcul, dugal nañ ko ci daara yu bari, moo xam paquet la, paquet la. Projet bi ñuy waaj a ñëw nga xam ne Macky Sall moo ko tàmbali woon, mu ngi tudd PAPS, mu ngi tudd PAPS, tasaaroo na ci ay daara yu bari. Ñu gëm ne lii dañ koy jàpp ne dañ ko war a moderniser daara yi. Jamonoy Macky Sall nag, bi mu ñëwee moo fi indi lu ñuy wax projet de loi, projet de loi boo xam ne dafa gëm ne daara yi dañ ko war a tënk ci aw yoon, wane ne daara nii la war a mel. Bu nu melee, état jëflante ak yow, wutal la autorisation d'ouverture, maanaam nga sañ a ubbi daara. Boo demee ba àgg ci war a am kayit wi mandargaal dëgg dëgg sa daara, ñu jox la ko. Loolu mooy projet de loi bi nga xam ne defoon nañ ko ba la daanaka wote ji desoon ci. Ñu tàmbali ci dox ay jéego, di ci dem ci kilifa yi. Ci lañ ko gis ñun rabita bi, ci lañ ci def reeteen bañ ci defoon, ñu daal di taxaw, daal di ubbiwaat bunt yi, buntu dialogue boobu ba léegi. Projet de loi boobu nag moom la ñii bëgg a mottali, waaye projet de loi boo xam ne moom ci jamonoy Macky Sall ci lañ ko tàmbali woon. Léegi nag mu des nag projet de loi boobu, suñ daara bu ne war na ko yittewoo, war koo xool, ndax loi la day tënk. Bu nga xasee wote ba mu jàll, dañ koy appliquer. Nguur mën na fee nekk di ko yolomal, di ko woyofal, waaye nguur mën na fee nekk diisal ko. Nguur mën naa ñëw ne projet de loi bi, article yi nga xam ne moom moo ci nekk, bépp daara bu méngoo wut ak moom da ngay tëj, ndax doo am sañ, amoo sañ-sañu ubbi. Donte loolu nag yàgg na fi, 1864, 1800 laa wax ne, 1864 la ñu tàmbali woon yu mel noonu ci jamonoy colon yi. Def nañ fi lu nekk, décret bu nekk génne nañ ko. Daara ji, képp koo xam ne xale bu am âge jàng école bu ñëwee ci yow, bala nga koo sañ a jàngal, da lay won carte scolaire, maanaam da lay won ne la man damay jàng école, damay bokk ci yow. Heure yi école bi jàngale, daara sañu koo jàngale, dañ ko sañu koo jàngale. Yooyu yëpp def nañ ko fi. Ku amul autorisation doo jàngale, def nañ ko fi. 1871 ci lañu waxoon ne Ku nangutu dugg ci école tubaab bi, loo mën a jàng jàngoo. Ba fi ne moo fi nekk, moo nekk gëm-gëm ñenn tubaab yi. 1871 la. Ku mën a jàng, loo mën a jàng, téere bu mën a doon, xam-xam ba lu mu bari bari, bu ne yow jàngoo tubaab jàngoo. Da koy faral di nekk ci anecdote boo xam ne damay faral di reeloo. Waa joon waxtaan ba ci yàgg, mu ne ma daal: yow daal sëñ Alaaji, boo jàngoon dana baax lool, boo jàngoon. Man ko: boo jàngoon lan? Mu ne tubaab. Man ko: bu dee français wala anglais de, loo ci bind ba ma joxee ma tontu la. Insisté ba mu bind tubaab jox ma, ma liir ko, wëlbati page bi, bind arab jox ko, ne ko jàngal lii. Mu ne ma ah, dama koo xam. Man ko: yow yaa jàngut, yow bind nga jox ma ma jàng, ca man bind naa jox la jàngoo. Ñu ñëpp dañ ko gëmlu, dañ leen koy gëmloo. Da ngay dégg ñu naan réew mi ñi ñàkk jàng dañoo bari, moo tax loi yi nangam, ñi ñàkk jàng, ñi ñàkk jàng lan? Xañ ñàkk jàng tubaab la ñuy wax. Projet de loi bi nag ci tënk dane day bëgg a yombalal sëriñ daara yi yoon wu ñu mën a jaar ba nga xam ne danañ leen mën a adopté, danañ leen mën a dugal ci système éducatif bi. Maanaam nga xam ne daara yi day am àq léegi ci subvention yi ñuy joxe bu amee reconnaissance. Reconnaissance nag caaxaan mooy mayu ko moom. École privée yi fi nekk bari yoo xam ne ñu ngi ciy daw guddi bëccëg suba ngoon, ndax yaa ñuy dajale ba bala ngaa am reconnaissance kenn du xam lu mu doon. Boo ko amee sañ ngaa jot sa subvention, maanaam àq la léegi nga jot sa subvention. Projet de loi boobu nag da cee adopté, da cee boole loo xam ne daara yu bari jigu leen. Mooy xale bi day jàng alxuraan naam, waaye day wut waxtu yoo xam ne day jàng tubaab, muy lecture ak calcul. Français da koy jàngale, muy day jàngale français ak mathématique. Léegi nag ci misaal tomb boobu rek, tomb boobu min jaani baax na, min jaani du dox, maanaam am na wet goo xam ne baax nañ. Wet gi ci baax mooy kalaam làmmiñ yi, làmmiñ wu mën a doon woo mën a jariñoo, man cee jariñe, baax na nga jàng. Làmmiñ woo mën a dégg dégg ko, làkk woo mën a dégg dégg ko, ca fa seeni cee jariñu. Alxuraan bi wax iqra, indiwut mafoolun bihi bi, indiwut mafoolun bihi de. Iqra bismi rabbika rek moo ci am solo. Loo mën a jàng ne nekk bismi rabbika. Li am solo mooy lan moo tax di jàng. Qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina la ya'lamun, indil mafoolun bihi bi. Ya'lamun lu mën a doon rek, walladina la ya'lamun duñu yem. Maanaam donte li lor la, nga xam ne lii lay lor nga mën ko moytu, xam nga moo la ko tax a mën a xam. Kon jàng moom, bu dee ci domaine jàng rek, jàng baax na. Mu des nag ñi lay jox seeni doom, ñoom lan la jàngal seen doom? Ñi nga xam ne ñoo jël seeni doom womat ko ñëw jox la ko, lan lañ la jàngaloo seeni doom? Ndax jàngaloo la leen tubaab, boole leen ci wala déet? Bu dee wax ne moom romb na école yëpp, romb na lépp, programme yëpp, gis daara baxta, maanaam daara ju set wecc, dara rox ko, mu ñëw jël doomam joxe fa. Loolu engagement la bu sëñ daara bi jël diggante ak waajur. Bu cay dugal benn soppat, war na ko wax waajur ya, war naa wax waajur ya ne leen damaa bëgg a soppi nangam ak nangam, ndax ñoom ñooy xale yi, ñoo yor, ñooy priorité bi, xale yi ñoo moom daara ji. Boo tax damay faral di wax xale yi, xale yi ne leen bu ñu tabaxoon daara ji ba muy or biir ak bitti, ca kenn jàngu fi, du am benn valeur. Yéen ñi fi jàng alxuraan, yéenay valoriser daara ji, xale yi ñooy valoriser daara ji. Kon xale yooyu liñ bëgg ci ñoom dañ koy war a bàyyi xel. Kon wet googu formé ci xale, waajur d'accord ca, nga d'accord ca, yëppul sa dara. Ci misaal projet paquet, man mii bokk naa ci projet paquet ba ni mu jeexee, mais conditions yi ñu tegaloon amul lenn lu ñu empêché suñu njàng. Li ñu waxoon mooy njàng mi lecture ak calcul lay doon, yéene tànn xale yi jàng, yéene tànn waxtu yi ñuy jàng, yéene wut ñu leen jàngal. Loolu man dañu cee fekkoon, man depuis 2000, 2001, samay xale dama leen initié ci jàng, ci njàng tubaab, ci waxtu ñuy féex ak karaté bi. Yooyu dama ko fonk naka jekk. Kon bu ñëwee yow da ngay xool xale yi nga xam ne daa toll, xale yi nga xam ne njàng mi mu leen yàqal dara, seen alxuraan sori na, ma jël leen ba noppi tànn leen àllarba ci ngoon ak alxames ci suba, jox leen ko heure boobu. Ki fiy jàngale yow yaa ko tànnal sa bopp, bu dee ay jikkoom ak melokaanam neexul du fi jànge. Waaye loolu dara néew ci, boo ko mënee saytu dara néew ci. Bu la conditionné nag ne la daara ji day xëy tubaab bi gont, nga mën a wax ci misaal daara ji day xëy tubaab bi gont, booba da ngaa xaaj heure xale yi nga xaaj joxe ca. Loolu nag bala nga ko def nag war nga ko bàyyi xel.
Kon modernité gi li ñu ko tuddee ay anam yu bari la yoo xam ne yenn yi baax na, yenn yi baaxut. Dinañ ñëw nag ci yoo xam ne moom bala nga ko fàtte, tubaab indiwu ko fi, état indiwu ko fi, jamono moo ko indi. Yooyu ab sëñ daara daa war a xool ba xam amal na ko njariñ mu jël ko, amal ko njariñ mu bàyyi ko. Ci misaal, bu ñu demee ci daara démb, sëñ Ibrahima ko doon wax, ci daara démb am na yu bari yoo xam ne modernisé nañ ko ñun, nañ ci jote woon jàngaleetuñ ko, jëfandikootuñ ko. Nañ tàmbalee ci pédagogie bi, nañ tàmbalee ci njàngale mi. Njàngale mi, mag ñi Yàlla leen Yàlla fay aw yiw, Yàlla leen may, da leen ilhamoon, loolu laa ko mën a tuddee, al ilhaamul ilaahi laa ko mën a tuddee. Mooy niñ daan tasmiya, niñ daan tuddee xarafi alquran yi, di ko olofisé, di ko def muy wolof. Loolu may ma Yàlla mi sàmm alquran, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, moom laa jàpp ne moo ko sol seen bopp yi, ñu ko mën a xamee noonu. Lu loolu buñ ko xam. Njàngalin woowu soppiku na, wala boog daara yi bari soppiku nañ. Léegi nag mu des nag ki nangu a soppiku, jàpp ne loolu modernisé la, mata xoolaat. Ci misaal, boo masaan gis arrahman, xaa gi loo ko daan jàngee? Xaa gu lonk, xaa gu lonk, danaan xaa lonk, xaa gu lonk la woon. Ay wolof la daan wax yu leer nañ, cat li lonk nii moo tax ñu naan xaa gu lonk. Xaa googu moom ngay fekk ci alhamdu, mu am waneen tur muy xaa dem dellu, day dem dellu. Ay wolof la ñuy làkk kon, xaa dem dellu. Nuun gu nekk nasta'inu, nuun gu njëkk gi nuun la ñuy wax, nuun gu mujj ga ñu ne nuun negra, ni mu wàcc jëm suuf, ni raa jëm suuf, ñu ne nuun negra. Qul huwa allahu ahad, qul gi xaaf ngay jàng, waaye boo ko fekkee ci alxaqu nga xam daa wàcc comme noonu, moom nga dégg ñu naan xaaf negra. Lam yelit, laam ngay jàng bu dee lam yelit, waaye bu dee qul, laam nga wàcc ci suuf, ñu naan laam negra, moom nga dégg ñu naan xafa raag nuna raag lamara, waaye negra maanaam ni raa jëm suuf, jëmee suuf lañ ko daan tuddee. Ayin nga fekk ko ci ayin alayhim, ñu ne la ayin ne gémmiñu till, ayin ne gémmiñu till. Da ngay dégg ñu naan ayin gémmiñu till, du ayin gémmiñu till de, ayin ne gémmiñu till. Till li muy xaw, li muy nga daa bari. Mag ñi jël ko rabtu xaraf bi, boo génnee ñu ne xoolal till ga ne, ñu rabtu ko sa xel. Loolu boo jàng madda bu ñuy wax lamasaat nafsiya, da nga ci xam dara. Nit ay nafsiyam day mën a dund, dund, dund ba muy xàmmee yoo xam ne du jar mu koy xool ci bët. Mais na joxe mel misaal rek, bu courant coupé woon, ñu toog fi léegi, ñu nuroo ay marakis, boo naan cara saw daal rek, yaa naan nii leen ma lii du sama daal de, du sama daal la. Ci pourtant sol nga ko, li mu la jot yow sa yëg-yëg moo naan la du saw daal, yëg-yëg moo la koy wax. Loolu mooy lamasaat, day dund, day dund. Ñu rabtu, ñu ko ci rabtu. Ayin googu boo ko fekkee anamta, ñu ne la ayin ne dégal, dégalu fas ni mu daan mel, ni muy mel, nga xam dañuy ñëw jël dégal bi tegal la, rabtu ko ci nga xàmmee ayin bi. Pourtant genn ayin la, léegi ñun ñëpp ayin, genn ayin la ñuy wax, wala ñëpp lañu, yëpp loolu la ñuy wax. Ndax damay wax ne boo ñëwee ba ci réew taax yi, fu mel ne Touba gi ci misaal, yow miy jàngale amaana mosoo gisu till ak till mosoo koo gis, ba noppi ne du ma moderniser. Waaw, la mag ñi daan wax laay wax, ayin gi muy till laay wax dëgg, du ma wax ayin. Boobu nag xoolaat sa bopp nag, ndax yow les istilaax daa am istilaahaat mahaliya, istilaahaat zamaniya, il faut ñu bàyyi xel loo xam ne day ay contexte yoo xam ne ay barab la, ay contexte yoo xam ne ay temps la, contexte de temps ay de lieu. Nit ki jàngale daf koy war a xam ne day soppi ko ci kanamam. Suñ génne woon màggalu 81, lii ñuy sol yépp duñ ko sol. Lii ñuy sol màggal 81 képp bu ñu ko génne woon, lii ñuy sol yépp daanaka bu ñu am laa fa génnee, li ci des lépp day soppeeku, lii def lépp day soppeeku. Kon sëñ daara bi day xool ne lii jamono moo ko indi, du ak tubaabe, bu ko jiñ tubaab, du ak tubaabe. Ngeen ne kon man méthode bi man nii laay jàngalee. Ba léegi am na xale yoo xam ne loolu la ñuy jàng de. Li may wax nii, ba léegi am na daara yoo xam ne loolu la ñuy jàngale, jéemu ñoo xam ci li ñu war a jàng dara. Ca mag ñi dañoo amuloon moyens yi lañ mën a def, def nañ ko. Yow mi dëppoo jamono nag, mën a xool xaraf yi, mën a ñu mën laa ràññi laa xaraf yëpp. Xam nga siin yi juróom-ñaar, bu nee la siin yi juróom-ñaar, benn siin moo am. Ca mag ñi Yàlla Yàlla fay, siin yi juróom la lay wax, siin siin la, shin shin la, zay siin la, za siin la, yëpp siin lañ ko wax, muy juróom-ñaar. Du am rek ñu ne siin. Léegi yow mi nga xam ne mën ngaa ràññee siin yi nag ca doo àgg foofu, bul ne nag du ma moderniser, déedéet. Ñaareel bi mooy jumtukaay yi. Ba ñu nekk ci àll ba daan jàng, boo bëggee jàng marax wala nga jàng njël, da ngay taxañ ñëw taal jàng bi, taal jàng bi ci ngay xam matt mi muy tàkk. Léegi nga mën a am courant, Nga gëm ne yow du man déedéet, courant bi day néewal barke. Da ngay dégg ñu wax ak suñu daara wax, li may wax nii damay dégg suñu daara wax. Njàng ci courant day néewal barke. Waaw, matt lañ war a taal. Am courant di taal matt am na. Ngir jàpp ne déedéet, matt ma ba nga koy taal, matt ma taxulaa jóg. Leer ga ciy jógee nga mën a gis téere bi moo la tax a jóg. Leer ga ko foo ko mën a amee baax na. Est-ce que bu jant fenkee da nga ne naa taal matt? Doo taal matt. Kon li la tax a jóg xam ko. Kon li jamono indi ca nga xam ne ay jumtukaay la, jël ko. Loolu bu ko boole ci ay tubaab, jàpp ne ak tubaabee la. Déedéet. Da nga daan toog ci suuf, fele di la matt, ngay tëdd fi nga tëdd muy saxe. Bu altine boo demul tool di jël pétrole di duggante sa diggante baaraam yi, di ci def pétrole di ko sotti, yaakaar naa ñenn ñi xam ne li may wax, tàngal kos almet, séndal ko, sax yi di génn sa yaram. Loolu dund naa ko man mii, dund naa ko. Loolu boo ko bëggee xale yi dund ko, dañuy dee. Léegi boobaa nag bu ñu mënee am basan, mën a am matelas, mën a am moquette, nga ne yii dafa nooy, dafa nangam, duma ko, dafa modernisé. Waaw, lii dafa déedéet. Ah, man gisuma loolu de, man personnellement gisuma loolu. Nga daan tëdd ci gong goo koŋ, nga xam ne gong moom ko mos a am moom noos nga moom, waxuma la pajaas nag moom, waaye gong rek, koo xam ne moom am na gong, fexe na bañ am ñu ko gong goo koŋ, tubarkàlla. Waxuma la nag bu ci tegee pajaas buy jame. Pajaas moom bu dee xaaxaam baax na, bu dee, waaye bu dee sol guuf boo xam ne moom lañ ko solee nga xam ne day nooy nepp, moom mat laa yam. Waaye léegi nag boo demee ba nga xam ne yooyu amul, kii nag matelas la mën a am, nga ne déedéet, bu ñu tëdd ci matelas, ndax matelas dafa modernisé bopp. Moo tax dañu bàyyi xel yan lañ war a lañ war a bañ ak ñu war a nangu. Dëkkuwaay yi lu mu rafet rafet, ñun ñoo ko moom. Wa saxara ya ba ko Yàlla wax, tasxiir ilaahi googu, Yàlla bi mu sàqale ne tasxiir, tàggatal naa leen nekk ci asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, doomu aadama yi ko moom. Ci doomu aadama yi ci nga bokk, ñi ko war a jëriñoo nga bokk. Bul ci xeebal sa bopp, bul ko doyee sa bopp. Kon lépp loo xam ne bu day dugg ci sa biir programme boobu, war nga ko xool ba xam yow da lay jariñ wala da lay lor. Yii nag ay ijaabiyaat la ci projet de loi yi ñuy wax, yii yi ñuy wax. Benn mooy maanaam identité daara ji. Daara dafa war identifié wu. Suñ ñun ñii yaakaar nañu ñu bari, bu ñëpp ñu bari am nañ carte d'identité. Boo yoree sa oto léegi da ngay wot, da ngay yor permis doo ko dawal. Oto bi day am assurance. Ba ma dalee dagg assurance léegi xamul ma assurance jëriñ, waaye faaw nga dagg assurance, lu assurance bi jëriñ. Visite technique da ngay wut yëpp, identifier sa oto bañ xam ne lii oto bii la, sa jëmm noonu. Kon daara yi bu nee dañuy identifier daara yi, loolu dara nekku si. Def recensement boo xam ne ci misaal danañ xam ne daara yi yëpp, daara ju ne xam boppam, xam moromam. Bu dee loolu ci misaal dara newu ci. Ñaata donga nga am, ñaata ji góor, ñaata ji jigéen, la aju ci daara ja. Recensement yu mel noonu état xam la ca, dara nekku ci, dara newu ci. Recensement yooyu nag buñ ko masaan def, daana ci sensibiliser nit ñi, leen ci soññi, waaye da nga daan dégg lu nekk. Gars yi dañuy jaay daara yeeg, ah, dañuy ñëw di la laaj lii wóor ko tontu, lii wóorut, xam nga fu ñu ko jëmee. Waaye bi xaalis génneeg léegi, laa ilaaha illa, gaa yëpp ay woote di bindu rek, bindu, bindu, fu ñuy bindoo, fu ñuy bindoo. Waaw, su fekkee ne du objectif loolu. Objectif dëgg-dëgg mooy nosewu, nosewu mooy premier objectif bi, mu leer. Boobaa loolu dara nekku ci. État ne kaay leen ñu waxtaan. Ñaareel bi mooy état ne kaay leen ñu waxtaan nu ñuy tegee ci daara yi ci ay charte. Na waa daara dem, man loolu laa gëm. Bu nekk naan dañuy nax ak, ah, gars yi dañuy yu seen i mbir wóorut ak seen xalaat yi ñu am ak, waaye yow ngay nit jàng alxuraan, sëñ bi ku la gën a yeewu. Alxuraan téere bi ku nekk sa bopp, ku la nax dalaa neex. Téere bi ku mu dugg sa bopp, ku la nax dalaa neex. Moom kay mën ngaa nuru ab dof nii, waaye ku jëflante yoo xam ne nit piir nga jëflanteel, nit piir. Kon bul xeeb sa bopp, demal, nañ dem. Nañ teg dossier yi ci taabal bi, nañ ko waxtaanee. Lu ci jëriñ nañ ko xam, lu ci lor nañ ko moytu. Loolu laa gis ne mooy li war am. Kon boobaa loolu man gis naa ne boobaa yoon woowu dara lor nekku ci. Mu des nag article par article bu nekk, loolu ab temps la, loolu leneen la. Loolu moom comme ñu ngi bëgg a def ay assises nationales ci daara, dana gën a yaatu insha Allah taala. Boobaa ku nekk xalaat yaa ngi ci am da nga ko ci génne, xalaat yaa ngi ci am da nga ko ci génne. Waaye man daal li may dénku sëñ daara bu nekk moom mooy sa ahdaaf yi nga am ci xale yi, jàngal xale yi ak yar leen, yar bi lislaam, lu ko nar a yàq lankal. Ndax am na yoo xam ne mënuñoo ànd.
Yi nga xam ne nag mën naa dugg sa daara ci say programme te du la yàqal dara, dugalal, du la yàqal dara. Waaye ñaar yooyu nag bokkuñu ñoom ñaar. Projet de loi bii nag sori nañ ci lool ñoom, donte jàpp naa ne li tegawaat ci suuf, man loolu laa jàpp. Ndax bu ñuy wax ay assises nationales, daara yi ñoo ci war a jiitu, maanaam projet de loi bi moo ci war a jiitu. Mënuñu def ay assises ba noppi ne projet de loi bi nañ ko teg nee, mënut a nekk. Projet de loi bi moom dañ ko tegaat ci taabal ji, danañ ko xoolaat, danañ ko jàngataat. Booba nag yaakaar naa lépp lu ci lor daara danañ ko kaas. Waaye ni ñuy def nag ñun waa daara yi nag, am na wet goo xam ne war dañ ko xoolaat suñu bopp, mooy jàpp ne lu keneen xalaat rek baaxut. Léeg-léeg ñu def loolu, lu ñu jógee feneen rek bare, maanaam dañuy gëmm di ko radd, dañuy gëmm di ko radd, bu ñu ko xool sax fan la jógee tubaab. Déedéet, ay nit lañ, ay xalaat lañ am, ñu ne ay nit lañ, ay xalaat lañ am, nañ toog waxtaane. Lu ci nar a defar ñu jël, lu ci nar a yàq ñu bàyyi. Bokk na ci yoo xam ne nag yu mat a moytu la. Bokk na ci yoo xam ne nag yu mat a moytu la ci doxalin yooyu. Am na ñoo xam ne lu ñu leen jox ñu jël, duñ ko étudier, duñ ko xalaat, dañuy làqatu. Bokk loolu danger la. Da nga gis sëñ daara yoo xam ne bu leen wax xeet yooyu, danañ jàpp ne njariñ dana ci juddoo loo xam ne duñ ci xalaat diisoo seen moroom sëñ daara sax, dañ ko koy nëbbu, làqatu ca ba loru ca nag. Am na fi daara yu baaxoon, daara yu jàmbaare woon, yoo xam ne UNICEF ba mu fay dugg, ñëpp dañoo yaakaaroon ne fii moom mën naa am njariñ, waaye gis nañ lor yam fa lor, gis nañ ko bu baax a baax. Moo tax loo étudier, bu bopp bi nekkee nii, del xool cat la, bul xool bopp bi kese. Bopp bi mën nay melxet, mën naa rafet, mën naa am couleur bu nekk, waaye toppal jëmm ji ba mu jeex tàkk, bu ca lor néewul nga doog a dugg. Waaye boo jàppee ci bopp bi képp, cat la ñëw def la lam la def, daa du ko jàpp, da day fekk boobaa jeex na ba noppi. Moo tax boobaa kon modernité daal, lépp loo xam ne zuruuf, maanaam condition de vie la, ci wàllu hygiène, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu dëkkuwaay yu rafet, ci wàllu ay lal, wala ay matelas, wala ay toogukaay, wala lekk yu neex, wala ay ventilateur, ba ay clim. Man loolu laa gëm. Daa ma ne fii daara yi àggu ci fu xale nekk amul clim, man ak gisaguma daara ji ma neex. Waaw, man loolu laa gëm. Wallahi pale bee, ma soñoon mu doon daara, pale be ma soñoon daara lay doon, wallahi la. Wax naa ko benn mbokk ca Washington, maanaam da ngaa war a toog jàngale fii, ma ne ko Maison Blanche bii Joe Biden dëkk de, bu ngeen ma ko mënee jox ma def ko daara ba toog, ma toog. Maanaam mooy sëñ daara li ma gëm mooy def lépp lu baax ci yooyu jumtukaay yuy yombal liggéey bi, jàppal. Mu des nag lay yàq nag ñaar, luy dugg ci yàq jikko yi lànkal, luy dugg ci yàq waxtu wi sa programme bi lànkal. Bu dee leer na li may wax, lépp loo xam ne day attaquer directement système éducatif bi nga yor, nga ne bu demee xale bi day yàq pas-pasam, yàq ay jikkoom, lànkal. Loo étudier au fond, foofu nga war a xool. Est-ce que lii bu ñëwee ci xale yi, est-ce que xale yi buñ leen defee nii, lan lay jeexital seen jikko, lan lay jeexital seen yar, lan lay jeexital seen comportement, seen nangam? Bu yàq lànkal, bu yàqut nag nga ne mën naa koo jël def ko wasila. Mu des nag bu duggee ci daara ji, lan la jël, ban temps lay jël? Est-ce que temps bi muy jël, bu ko jëlee lépp, ndax dana du am jeexit yoo xam ne day yàqal daara ji, yàqal xale bi programme alxuraanam, yàq sama wax sama diggante ak moom, jël ci mémoire bi loo xam ne bu fa te degee fa alxuraan war a dugg dafa dugg. Nga étudier ko, xool ko. Yow xam nga magum jëmm nga, xam nga ni ngay taqsime say waxtu, ne lii mënees na koo def ci lii, lii mënees na koo def ci lii, lii mënees na koo def ci lii. Parce que ñun nag heure yi ñuy jàng bari na, heure yi ñuy widd bari na. Day faral ne boo xoolee li ñuy jàng ci 24 heures yi, jàng marax, jàng njël, jàng suba, jàng ngoon, heure yi ñuy jàng noonu, nii waana foo dem ci àdduna bi boo fekk daara ñu mel ne suñu daara yi. Loolu moom daanaka amul ci àdduna bi. Daara yu mel ne suñu daara yi li ñuy jàng alxuraan, nii waana. Naar yi fi dàq jàng alxuraan ci ay jàkka la ñuy jànge, maanaam ak duruus masaay la ñuy am. Ñoom ñëpp dem école moom dañ koy def ba noppi, bu ñëwee ca ngoon nga la ñuy jàng seen alxuraan. Ñun li ñuy jàng ci waxtu, bu ñu amee waxtu woo xam ne ci misaal mën nañ caa dolli leneen te du yàq dara ci li ñu tax a jóg, dara néew ci. Li bon daal mooy condition, lépp lay conditionné mën a jeex ci système éducatif bi, li ma waxoon léegi, yar bi ak jikko yi ak njàng mi nañ ko lànk. Waaye lépp loo xam ne gis nañ ne lii amul benn danger ci ñun, bal mën naa amal njariñ Daara ji mën naa amal njëriñ daara ji, ay nit, ay mbir mën na ci jógee yoo xam ne day dolli daara ji. Na ngeen xam ne état lu mu leen jox, li may faral di wax, da ngay dégg ñaan li ñu dimbalee daara yi, mooy leen kenn dimbalewuñu, saraxuñ ñu, mayuñ ñu, abaluñ ñu, suñ àq la ñuy jox. Ku toog fii ci baas bi tey di dongo daara, boo connecté sa connexion crédit, 18% yi dem ci TVA mi ngi def direct trésor. Bu jëndee almet, nga jënd ab puso, nga jënd ab tàngal, loo jënd rek am na luñ ci dagg loo xam ne day dem ci keesu buur bi. Loolu la ñu dajale di ñu ko joxe, waaye amuñ ci suñu wàll, ñu ko fa dajale woon, suñu wàll nga fa dañ ci war a jox. Léegi ñu dajale loolu ba mu dajale nag, ñu ne leen yéen bokkut leen ci, yéen daal di leen joxe, waaye nag bu jëmee ci li bokku leen ci. Nañ ñu dimbale ci nangam, du dimbal de, àq la, ñoo ko moom. Loolu luñ la ci mën a jox lu amal njëriñ sa daara defal, bu nangu benn condition nag, bu ñu nangu benn condition boo xam ne day yàq sa daara, waaye nag sa àq la, yaa ko moom, suñu daara war ci bàyyi xel. Lu jëm ci wàllu système éducatif bi nag, di lu mat a bàyyi xel moom it. Boo yar xale, da ngaa war a am koo ne moom laa bëgg a génne. Shakhsiya bi nga bëgg a génne nan lay mel, ban profil nga soxla, suñ daara da ko war a xam. Man sama daara ñi ci génne nan la ñuy mel ëllëg, ñan la ñuy doon ëllëg, yan jikko la ñuy mel ëllëg la ñuy am. Da nga ko war a planifier. Loolee nag lépp lu ñu tudd modernité bu ñëwee bëgg a gàllankoor loolu lank, parce que saa bu ko gàllankoor doo àgg fa nga jëm. Na nga xam ne waqsid fii mashik, da nga war a am foo jëm fu leer nañ sa bopp. Boo xasee jëm foofa, lu ko nar a gàllankoor lànkal. Kon ma gis ne lépp lu ñu mën a tudd ak nu ñu ko mën a tuddee, modernité, modernisation daara ak adopté daara ci système beeg ak intégré daara ci système beeg, tur wu ñu ko mën a tuddee, nañ xool au fond lan la. Ñun tur yi bu ñu intéressé, programme yi ci nekk ci biir ak xalaat ya ak jubluwaay ya, nañ ko xool, xóotal xoolin ma rek, xóotal xoolin ma. Bu ñu ko gisee li koy njariñu daara, nañ ko jël, ñoo ko moom. Bu ñu xoolee lépp lu ci lor daara, nañ taxaw lànk. May wax ne nag taxaw lànk ci yu mel noonu nag téewul nga laaj sa àq de. Da ngay dégg ñu naan daara yi moom dañoo bëgg leen seen àq ba noppi nangu ñu moderniser leen. Ak waaye ndaw xoola, est-ce que ñun maanaam fi ni nii déggu ngeen benn yoon dañu adopté daara yi ci système bi wala intégré? Te waxoon naa ko Dakar bañ dajee suñ journée nationale de daara boobu, sama intervention ci loolu laa ko jëmee woon, bañ ne suba la panel lañ doon def. Benn professeur dafaa wax ne ni ma leen ko mën a misaal, dafa mel ni que dañoo tabax néeg bi ba mu sotti, léegi nag ñu bëgg ci néeg bi am na ñu ko waajaloon, am na ñu ci defoon ay lal ak yooyu. Léegi wa ñu bëgg a jël daara nag dugalaat ko ci néeg bi. Est-ce que dañuy yàkkal néeg bi wala dañuy wuti lal defal ko daara, ndax ginnaaw daara bokku ci woon? Ba ma jëlee kàddu, ma ne ko: yow sëñ bi, da ngaa juum. Daara nga xam ne ba ñuy wuti ciment, ci ñu doon wuti ciment la bokk, ñu doon tabax la bokk, ba néeg bi sotti nga naan ko bokku ci woon. Fii di réew mi lu fi jag daara ko moom. Ma ne ko lu fi jag daara ko moom. Ci loolu la ñu bëgg gëmloo, bëgg na rek mel ne dañ cee bëgg intégré, bëgg ñu cee dugal. Waaw, boobaa nag même buñ nee ñu, yaakaar naa buñ nee ñu da ngeen di war di maanaam jàng leen nangam ak nangam ci tubaab, war nañ ne daara tubaab yi nañ jàng nangam ak nangam ci alxuraan. Programme boobu war am di. Ginnaaw ñun nee nañ dañ nañ ñu jàng nangam ci tubaab ak nangam, waaye nañ ñu koy daara tubaab yi it nag nañ jàng nangam ak nangam ci alxuraan. Ku toll fii, classe bii ba classe bii, lii lay jàng ci alxuraan, classe bii ba classe bii, doomi jullit lii lay jàng ci alxuraan, nañ ko def. Daa war am, parce que du ceegi ne système bi bu nga xasee intégré système bi, bëgg a bokk boole système bi, bëgg benn type sénégalais boo xam ne la ñuy bëgg mu nekk ku baax lay nekk fee moo nekk fii. Dàmbooj mii nag daanañ bi nekk assise nationale yi ñu daan def ci éducation, ci laa ko fonke woon. Danaa def saa bu ñu demee ba àgg ci yenn jiyooy rek, Dàmbooj day daal di wax ne: mbokk yi, ñun ñuy jànge ci école tubaab bi, ñun waruñoo wax, ñoo feebar, donc daara yi ñoo war a faj, ndax ñoom ñoo wér, kon waruñoo wax, ñun nañ déglu. Wallaahi daan wax ñun suñ école am problème bañ koy defal ay ndëpp, ñu ne école bay feebar bañ koy defal ay ndëpp, ñii ñëw nga xam ne ñoom feebaruñ feebaruñu, ñoom ñi ngi génne li ñuy génne, nañ leen déglu. Kon nag il faut ñu bàyyi xel ne ànd ak jamono aayul, fii ak yàqul sa pas-pas, yàqul say jikko, yàqul sa système bi ngay jàngalee, yàqul sa ahdaaf yi tax a jóg, aayul. Waaye lépp luy màbbu loola, dara yi àdduna jëru àdduna ak li ci biir, mbokk yi, jërul ngay yàq sa programme alquran. Nañu bàyyi xel ne ñun suñ daara li ñu tax a jóg du àdduna. Am na lu ñuy séenu loo xam ne moom lañ bëgg mu fekk ko fañ jëm. Loolu nag lu koy kooj, lu koy rax ak lu koy yàq, dara jëru ko.
Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Jumtukaay yi jub mooy ci la daanele la xakim bi waxoon. Xakim bi daa waxoon ne ma ngi mel ne gaal gi ak ndox mi. Gaal gi bu nekkee ci ndox mi, lu ndox mi gën a bari aw doxinam gën a rafet, lu ko ndox mi gën a wër aw doxinam gën a rafet. Xam nga la ñuy bañ? Ndox mi ci biir gaal gi. Ndox mi moom bu dugg ci gaal gi léegi gaal gi diig. Mooy jumtukaay adduna yi moom loola ci mën a am amal, waaye bu duggee ci xol bi rek àdduna tukki na. Bu mu dugg sa xol, loo mën a am ci jumtukaay àdduna, yow sëñ daara bi amal, jariñoo ko, jariñ say dongo daara, jariñ sa programme. Waaye bu nar a dugg sa xol ba nar la yàq, nga am ay calcul yu dul jeex ngay def. Dama mas a dem ci bureau sëñ Maodo bii, fekk fa mel ni mbokk bu baax, fekk la leen moo taxoon a jóg, rahmatullahi alayhi, Baye Maodo Jaxate. Fekk fa ay gars yi doon jaay ak kër, kër ga 75 millions lañ ko jaayee. Ma fekkee nag procédure ba mu jeex, mbokk ma yëkkati 200 000 ni ma ah si nga laa ji am, ma daal di téye. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma ah njaayum kër ku ko fekkee ca nga di lii sa wàll la, njaayum kër ku ko fekkee ca nga. Ma ne ko sëñ diw téyel ma, mu téye. Mu ne ah lan la? Ma ne ko téyel ma nag, mu téye. Ma ne ko wallaahi aajo naa ko, ndax fi muy waxee yow ab 5000 nekkul sama poos. Mais xam nga lu sama problème mooy sëñ daara day tëdd ba guddi mu nekkoon amul dépense suba du ko tee nelaw, jàngale njël ba noppi dépense néew bi mu tëddaat nelaw. Xam nga loolu sëñ bi, loolu kay sëñ bi dala xam nu ko weesu. Ma ne ko ñàkk boobu dal sëñ daara nag, li may bañ sa 200 000 yi mooy bu ma fi ñëwee am fi sama minute yu gàtt yi am fi 200 000, bu jeexee virus bi muy tàbbal ci man laay bañ. Virus ba mooy lan? Mooy bu jeexee fu kër nekk laay lijjanti yi. Léegi de du ma toog sama daara ji, léegi de dootoo toog sa daara ji, fu kër fu pàkk nekk fu ñuy jaay nangam rek ngay lijjanti. Daa neex bi mooy lan? Mooy am na yoo xam ne bu duggee ci yow jar na muñ, jar na woon ginnaaw ndax lam la yàqal, jar na muñ, jar na woon ginnaaw ndax la muy yàq day rëy. Waaye loo xam ne nag xool nga sa pas-pas mu sell lool, wóolu sa bopp ci nangam nangam, jógewut fenn fu bon, jëfandikoo ci jumtukaay la bokk, ci wërsëg yi la Yàlla wërsëgal la bokk. Kon daal mbokk yi, xam naa ne li ñu waxoon ci tàmbali bi, boo jàng fànnul ilqaa wa maharatuhu dañ koy tere, dañuy tere booy tàmbali ne jékku waaju ma woon nangam nangam, waaye boo jeexal moom mën nga ko wax. Waaye fii toll moom damay yéene laay feeñal rek ak di jéem, waaye du nekk lool. Xam naa lu ñuy jub ñu ngi koy sant Yàlla, lu ci dëng ñu ngi koy jéglu baax a baax, di bàyyiloo xel daal suñ daara yi. Rabita bi moom am na recensement bu muy def boo xam ne dafa bëgg xam ay membre am, bëgg ci it sukkandikuwaale mbind moomu jébbal ko état ba bu ëllëgee du am layu ne ko sa sëñ daara yi bind wuñ woon. Nga da ko jël mbind mi jébbal ko état bi ne ko daara yaa ngi nii fii nekk, ba bu ëllëgee du am layu ne dañoo bindu woon moo tax dañ doon séddale jotuñ ci. Ndax séddale bi ñu doon séddale ku nekk xam na ne wax dëgg Yàlla ñi ëpp sëñ daara jotuñ ci, ñi ëpp sëñ daara jotuñ ci. Nga xam ne ku ci am it da nga yëg ne bu dee am nga yëg-yëg bu dund, da nga yëg ne neexut ci yow, ndax am lu sa morom amul, da nga yëg ne neexut ci yow. Bu dee dañuy subventionné sëñ daara yi, buñ ko defoon ay 5000 5000 ñëpp am sax, moo tax nañu jox kee lay xañ kee. Man laa gis, donte am naa ci nag, man donte am naa ci, waaye damaa li ma gënal mooy boobaa ñu fexe ba ñëpp tolloo ci ay sëñ daara la ñuy jox, joxuñ nangam, ñu fexe ba lu néew néew ñëpp am, waaye jox ñi xañ ñi te bokk leen lu ñu def, bokk askan wu ñu koy defal, bokk nuñ koy defee, bokk waxtu ñu koy def, bokk ndab ñu koy sotti. Loolu mbokk yi ak jeng mënu ko weesu, ak ñàkk jariñ mënu solo. Ñoo ngi jéglu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Suñu bopp waaye di ndokkee it sëriñ bi. Ku ne xam ne waxtu wi xat na lool, ndax ci heure bi da daan fekk daanaka ñu toll ci ñaan ak yeeweeku. Waaye nag mbir yi moo ni demee léeg-léeg, xëy na am nañ tuuti ay manquement yu am, waaye des na ci gën a góorgóorlu, gën cee jooyanti bu neexee Yàlla, incha allahu rabbi. Kàddu yi du mën a bari, du mën a gudd, ndax xataayu waxtu wi. Nga xam ne lu baree bari dem na, kon nag li dem mooy tax li ñuy wax dañ koy wàññi. Ñaari kàddu lañ koy def wala ñett. Mooy bu njëkk bi mooy kàddu nuyoo, te jàpp naa ne jàll na ak dalal. Ba ca topp moom la ñu nekk te mooy kàdduy sant. Ba ca togg nag mooy kàdduy soññee. Kon gannaaw loolu ñoo ngi sant sëriñ bi, waaye di sant mboolem bokkam yi ak xarit yi nga xam ne teew nañ fi ci bis bi. Buñ doon lim duñ fi jukk. Ma ne ko daal ne mboolem ku ma am ci xarit wala bokk Ci diggante kër sëñ Mor Khady Si ak sëñ Malick Basin Si ak ñi mu séqal njàngalem alquran ci dëkk bi, bu ci ñëpp teewut, ñu ëpp teew nañ fi. Te bu fi kenn teewoon ci ñooñu rek, mën nañu wax ne ñëpp teew na fi, ndax ki fi teew ñëpp la fi teewal. Kon ñoo ngi leen di sant ci turu mbooloo mi, di leen gërëm, waaye di ñaan sëriñ bi am seen fay, muy Seexul Xadim, yàlla na leen fay lu kawe seen jort. Di santit bu baax dëkkandooy sëriñ bi, mooy ñi wër daara ji, mën nañu wax sax ñu nekk ci tund Ndaamaatu yu yépp, ndax ñun dund nañ fi loo xam ne bariwaana ay kër yu ñu daan jaxasool yoo xam ne xam nañ ñun ñu téye woon ak ñu ñu ñeewante woon. Te loolu boo fi ñëwee day yokk waaye wàññeeku. Kon ñi wër daara ji ak ñi dëkk ci quartier bi ak fu ñu fi mën a dëkkee rek, amal nañ leen ak cant bu baax a baax a baax. Waaye nag rawatina nag ñi nga xam ne ñoo sës ci daara ji, nga xam ne bis bii buñ koy def, duñ ne bisu ñooñ daara ji la, waaye ñoom dañoo jàpp ne daara ji ak Cheikh Mouhamadou Fadal kenn ëppalewu leen ci, moo tax bu jotee ñoom kenn du leen ci ëppale. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu mbooloo mi, di ñaan Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay ci barkeb Alquran. Di sant mbooloo mi nga xam ne ñoo taxawal lii, bàyyiwuñu kenn, moo xam ñi teew, moo xam ñi yéene woon a teew te Yàlla dogalu ko, ndax am na ñoo xam ne yéene woon nañoo teew lool, waaye jamono tënk leen ak ay xat-xat ak yor ay liggéeyu jàmbur yoo xam ne buñ bëggee jug duñ mën a jug, moo leen fi tee teew. Waaye damaa jàpp ne mbooloo mi, ki fi teew ak ki fi teewul, ñëpp ñoo bokk ay pas-pas. Ki Yàlla dogal ñu laaj mu joxe ak ki Yàlla dogal jamono xat ci moom te joxewul, ñëpp ñoo bokk ay pas-pas. Te mooy lan? Delloo sëriñ bu njukkal ak sant ko ak ànd ak moom liggéeyu lislaam bi nga xam ne ci la nekk. Kon mbooloo mi nga xam ne yéen lañu àndal liggéey bii, ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Gis nañ ni ngeen bëggee liggéey bi, gis nañ neen ko taxawoo. Da dina nag bu ñu tudd ñun ñu ne ci kanam la ñuy tudd, waaye ñoo ci gën a néew ab taxawaay. Kon sëriñ bi xolam sedd na ci yéen, waaye dañuy ñaan Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay lu kawe seen jort. Cant googu nag buñ ko pàcc pàccalee, jàpp naa ne dana àgg ci ñëpp, ndax mbooloo mi biñ ko taxawalee, jëloon sëriñ mag sëñ Moussa Ba jiital ko ci kaw, mu liggéey ci liggéey bu am solo. Biñ demee ba moom mu def ci loolu, waaye ak xataayu liggéeyam ak jamono ak tamit moom mu sàkku ci mbooloo mi ñu xool keneen ñu nangul ko ko, ci la ñu jël jiite ñu ci liggéey boobu. Bi ñu ci jiitalee nag ak ñi ñu ko àndal, ñu taxawal ay commission. Commission yooyu nag, liggéey bu ngeen fi gis ñoom ñoo koy liggéey. Commission yooyu nag dafa ëmb ay membres yu baree baree bare. Bokk na ci commission yooyu bu ñuy wax commission bi nga xam moo yor wàllu finance, muy lajnatu maliya, nga xam ne suñu mag Sëñ Abdul Ahad Sourang moo ko jiite bañ ko sosoo ba léegi, waaye di ci def liggéey bu am solo. Ku ne xam ne ne xaalis ni mu sewee ak ni mu naqaree yor, damay wax ne moom yor gi jiitu na bi ñu sos mbooloo mi, ndax ñu newoon ci daara ji xam nañ ne ñun waa daara ji liñ daan organisé wu suñu bopp, sëriñ bi santuñu ko, waaye ñoo daan teg suñuy juróom ak suñuy fukk di organisé wu ngir mën a setal daara ji ak ngir mën a wut jumtukaay yu ñuy jàngee ci ay gaas ak ya ca aju. Xaalis boobu moom Sëñ Abdul Ahad Sourang mii lañ ko daan dénk. Te fii boobu ak léegi ba fii ñuy waxee yéen, mosuñu cee am lu ñu naqare. Waxuma am lu ñu naqare, waaye njort bu ñaaw sax mosuñu ko ci am. Lépp dana ko teg ni mu ko war a tege, dana ko saytu ni mu ko war a saytoo. Kon Sëñ Abdul Ahad, ñu ngi lay sant bu baax, yaag ñi ngi ko àndal ci turu mbooloo mi ñëpp. Di sant nag lañ na bi nga xam ne ñoom lañ dénk laaju ci wàllu saqaafa, muy laaj ci wàllu scientifique, te Sëñ Ibrahima Mbacke miy jiitu ko, nga xam ne at mu jot bu ñu indee mawdu, bu ñu fi jógee dañuy wax ne mawdu bi de amut bu ko ëpp solo. Bu déwénee wala bu beneen bu amat at beneen at dikkaate, bu ñu indee mawdu ñu waxati loolu. Kon ñoom dafa mel ne liggéey bi ñu leen dénk, li mu laaj ci ay xalaat ak i gëstu, ku ne xam ne ne ñoom ñu ngi ci def lu kawe seen jot. Ñu ànd ak muy Sëñ Ibrahima Mbacke, ànd koog Sëñ Abdul Ahad Si, nga gis maqaal bi mu def ci sëriñ bi, mu doon loo xam ne taaru nutu la rek tënk, waaye lim ci xam lu néew la ci andi. Te ñoom liñ wax sax daañ ko gën a yaatal ba mu doon ma jàll boo xam ne yaakaar naa lu baree bare ci wàllu historique daara ji ak ni mu sosoo ak li ci jaar lépp, insha Allahu rabbi dana ci ñëw. Waaye jàpp naa ne ren liñ defaat muy exposition bi ñu def, innovation bu am solo la, buy wane ne ñoom liñ leen dénk yitte woo nañ ko, ñor nañ. Kon Sëñ Ibrahima, ñoo ngi lay sant, yaag Sëñ Abdul Ahad Si ak Sëñ Mortada Ndiaye ak mboolem ñi ngeen ko àndal ñëpp, di wax ne suñu xel dal na, suñu yaakaar dolleeku na. Di sant nag comité bi nga xam ne ñooy wàllu organisation, nga xam ne liggéey yëpp a metti, waaye ñoom ñoo ci gën a metti, ndax ñoom démb laa yàpp na wala barki démb ñu ngi ci woon. Te buñ noppee ba sëriñ bi ñaan it, ñun ñëpp dañuy meeb suñuy bagage dem ñibbi, ñoom ñoo fiy desaat.
Waaye ku gis baas bi ni ñu ko taxawalee nii ak bi ñu fi yendoo ci suba ba léegi, amul kenn ku xiif te lekkut wala ku marta naanut. Loolee dañ koy sante comité d'organisation bi. Mbooloo mi ni ñu toog, ku xam ne ku ko gis rek xam ne luñ organisé la. Te organisation nag du lu yomb, rawatina nag nga organiser ñoo xam ne yéen a bokk fu ngeen yaroondoo. Ñaare man nga ne nit defal nii sax mu tontu la leneen ci ngir yabante gi ngeen yabante. Waaye ñoom wax dëgg Yàlla, liñ leen ci dénkoon def nañ ci lu kawe seen jot. Wax dëgg Yàlla, ren moom organisation bi moom ñëpp ko rafetlu. Kon suñu Mortala Jang, jërëjëf, yaak ñi nga àndal liggéey boobu, muy sëñ Cheikhouna Gueye ak sëñ Abdou Lahad Sène ak mboolem ñi ngeen ko àndal ñëpp, di ñaan Yàlla gën leen dëgër, di wax ne daal yoon wi mi ngi noonu moom, yaakaar yaa ngi dolleeku waaye xel yaa ngi dal. Di sant nag commission bi nga xam moo lay wax lajnatu ijtimaahiya, nga xam ne Sëriñ Mbay Touré moo ko jiite, muy lu am solo, muy dimbalante. Xam ne dimbalante gi nag, bi bis bi ñëwee dañ koy jagleel suñu rakk yi ne ci biir daara ji. Lu waaye am rek te jàpp ne dong bu ne ci daara wala daara dana ko soxla, ñu àndaale ko, ñu dugal ko ci bis bi. Waaye dimbalante googu yëmul foofu, ba ci suñ biir ñun ñii, ku am xewu jàmm, ku xam am xew weneen, wala sax koo xam ne Yàlla dafa def liggéeyam am ay jafe-jafe, sëriñ bi ñu ngi lay seeral ne mbooloo mi ñu ngi dimbalante ci loolu. Léeg-léeg nit di liggéey ba mu yàgg, ñu gis ne liggéeyam am na ay rëq-rëq yu jane, mbooloo mi dañuy dajale lu baree bari jox ko ngir mu jugaat mën continuer ab liggéeyam. Te loolu nag lu am solo la, muy dimbalante ko. Kon commission boobu noonu ci njiital sëñ Bay Touré ak Mouhamad Mbeng mi ñu ko àndal, xam ne moom la ko tawkiil, ñu ngi ciy liggéey liggéey yu am solo, di ñaan Yàlla dëgëral leen, di wax ne suñu xel dal na waaye suñu njort rafet na bu baax a baax. Ginnaaw loolu dañuy yëkkati ay kàddu yu néew rek jëmale ko ci sëriñ bi muy Cheikh Mahamad Fadal Sy. Mu doon koo xam ne ñuy wax ci moom danañu jafe lool, ndax cofeel gi nga xam ne moo ñu lëm. Ndax nit buy wax ci lu mu bëgg wala ku mu bëgg, daanaka ab dof rek ngay doon. Waaye nag danañ góorgóorlu ànd ak suñu xel, wax loo xam ne ku ko dégg da nga xam ne lii du waxi koo xam ne daa topp ak cofeelam rek di wax. Mu doon loo xam ne bu ñu ko waxee, boo tasawuree sëriñ bi, insha Allahu rabbi, da nga idraak, da nga jog, da nga xam loolu. Li xamal ne sëriñ bi sa njaboot gii nii nga dolli leen ñaanal, cofeel goo jàpp ne am nañ ko ci ñoom, ci yow rek, xamal ne am nañ ko ko ëpp. Waaye na nga xam ne jéggaani wuñ fenn nag royuwaay. Ku ci nekk ci ñoom fam nam nekk, moo xam day jàngale alxuraan, moo xam daani ci ab liggéey, lam nekk yow la ci def royuwaay. Te loolu nag yaa ñu ko dimbalee, ndax bi ñu fi nekkee nga di ñu jàngal, Yàlla dafa dimbali, da laa dimbali, dimbali, dimbali la nga jàngal ñu te naxooñu. Muy lu wér, fii ku fi jaar da nga xam ne jàngal nañ la waaye naxooñu la. Même boo fi jógee te amoo alxuraan sax, dana la wóor ne la ki la doon jàngal alxuraan daa néewut ci loxo, waaye kon mu jox la ko. Da nga jàng bu wér a wér a wér, benn waxtu booy sànk amul. Loolu ñun ñu ngi la koy santee sëriñ bi. Waaye yar nga ñu te wóoroo ñu. Fii ku fi jógee rek, xawma njaboot gu mën a bokk, waaye bu demee te ñu gën a yaru ci kër googu lay bokk. Man mat naa ci seere. Man sama baay fu ma saan toog rek day yéem sama yar, di ko wax fu ma niwut, di ko wax ay nit. Man de Abdou Xabir ni mu yaroo jaaxal na ma. Loolu du man, moom mii la. Te man maa toog yor micro bi wax, waaye bi ñu ko joxoon suñu Moussa Ba, mais moom moo gën a yaru foofu, xool ko ni mel. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax, sa njaboot bi ñu ngi lay sant ci yooyu nga def ci ñoom. Da nga leen a jàngal te waroo leen, naxoo leen, waaye yar nga leen te waroo leen. Waaye yemoo ca de, ndax boo leen jàngaloon, yar leen te yeewoo leen, buñ jógee fii duñ mën a jariñ seen bopp de, duñ mën a xalaat sax lu mel nii ba di ko def. Waaye da nga ubbi seen bopp, yee leen ci façon yu baree baree bari nag. Am ñoo xam ne biñ nekkee fii ci daara ji, ay jumtukaay ci nga leen daan liggéeyloo, ñii nga leen daan yónni ci ay barab, di leen fayloo ay courant, di leen defloo. Loolu lépp mënoon nga ko defloo ñu ne, waaye bëgg ubbi seeni xel bañ muñ génnee mën a jëflante ak nit ñi, loolu nga def ci ñoom. Kon fii ñu fi jógee ñëpp, ku ci nekk fa nga nekk di jëflante ak nit ñi, daañu xam ne yow mii ku ubbi sa bopp nga. Te loolu lu am solo la. Nit ki bis boo ko jàngalee, yar ko te yeewoo ko, lu ko dal yaa ko ko teg. Kon ñun sëriñ bi amuñ sa fay, sant nañ la bu baax a baax a baax, ndax ku jëflante, koo ci jëflante sa njaboot gi rek, da nga xam ne ku yeewu la. La ca desaan nag ñu di la ko sante mooy bi nga nekkee ci liggéey bi daa am melokaan yoo meloon, yow sax doo ko yëg, ndax da nga daan def li nga bëgg. Yooye bokk na ci dang ñu daan wan ne nit lu mu nekk da ko war a ñor, moo xam day jàng baa day liggéey baa day leneen. Ñi ñëpp toog, ñi ci yor daara, ñi ci jàngale, ñi ci ku ci nekk la nga nekk yitteel na lu yitteel koo xam ne ña ngi ko séqal yéem na. Am na ci sax lu ma tudd tur, am na ci koo xam dafa dem ci barab doon Doon fa sëfoor, mu mujj ñu dem ba mu jiite barab wala mu dokk ci ñu ko jiite. Loolee nag yaa ñu ko woon, ndax yow da nga daan toog di jàngale. Way gi nga wayoon, daan toog di jàngale ci ker ba naaj fekk la fa, du tax nga toxu. Da nga daan toog di jàngale ci noor ba nawet taw fekk la fa, du tax nga toxu. Loolee nag li mu doon wan mooy maanaam nit ki dara wur laa mën a toxal, ndax naaj wi ñëw, ker gi nga nekkoon soo toxoon, boo toogee tuuti rek ker fekkaat la fa. Kon jërut tuxu, da ngay way nekk li nga nekk. Fii ñooñu ko miin, mbaar mi bi mu fi nekkee xam ne dara ko wër koon, sëriñ bi daraan téyele toog ñii muy taw, fi mu toog du fi jug. Kon pas-pas bi yooyu ñu ngi lay seereel na loolu nga def sa njaboot gi ba léegi mi ngi ci ñoom. Te yow ñu koy wax sax yaa ñu gën a xam, donte sori nañ la. Ndax da wax ne léeg nit ki nga yar ko yarin boo xam ne dafay mel ne picc moo takk ci moom buum gu gudd, lu mu naaw naaw day jàpp ne rëcc na la, waaye saa yow bifee mu daanu ci sa kanam. Te ñun saa yu bis daje bii ñu dajewaat ak yow de, lu ñu neex la, ñëpp ci bég. Kon ñoo ngi lay sant di la ñaanal yéene ak mébét yi nga am, xam nañ ko ni mu réyee ak fi mu toll, xam nañ ko baax a baax. Waaye daal ñu ngi dalal sa xel ne insha allahu rabbi doo ci wéet, dañ la ci gunge foo taxaw, daañ taxaw ànd ak yow. La Yàlla la waa banu Israël waxoon yonent Yàlla Moussa daal, na nga xam ne sa njaboot gi duñ la ko mooy fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaidun. Loolu moom doo ko dégg ci ñun mukk insha allahu rabbi. Na nga xam ne liggéey bi foo jàpp ne war na koo mel rek, mébétal te xam ne ñu ngi ànd ak yow insha allahu rabbi. Waaye li ñuy daanele mooy di la sàkku nag nga ñaanal leen ba Yàlla tëbb leen ay xéewal, ba lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek dootuñ ko jéggaandi ak di ko laaj ak di ko sàkku ndigal ci kenn, te am nañ ci yaakaar insha allahu rabbi. Ndax nii ñu gisee mbooloo mi di ko doxee de, man-man yi bëri wut de, waaye pas-pas yi rëy na lool. Te man-man nag amul solo, pas-pas rek moo am solo. Te bu ñu continuer dox rek insha allahu rabbi, fu ñu bëgg àgg dañ fa àgg. Nañ dox rek bañ a yàkkamti dara. Yaakaar naa ku sëriñ bi yar da nga xam ne yàkkamti moom doxu ci. Ndax fii bi mu fiy ñëw ak bi mu koy sanc ak ni mu mel léegi, ku ne xam ne ne pas-pas yu wér ak xam fi mu jëm gi, ki toogoon fii muy Sëriñ Alaaji Njaay moom la ñu waroon a njëkkee waxtaan wi ñu def am solo. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di rafetlu waxtaan bi. Xam fu mu jëm moom ba laataa muy ñëw fi xamoon na fi mu jëm. Projet yi mu yor yëpp génn ko daa jot, waaye ba mu nekkee ci kër Sëriñ Mustafaa Si la ko amoon. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa du ñu guddal, dañuy wax rek la naaru gànnaar boo xoon sa Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Tuubaa la ñuy wax ci yow. Wala taqtax lisaanu axi lisaani taqulu li fadilin jërëjëf jaraama. Ginnaaw loolu ñu sant, ñuy soññ nag mbooloo mi. Liggéey bi rëy na de, waaye suñu mortaala li des bari na. Kon nañu góorgóorlu, bu ñu laajee nañ leen joxe, te xam ne lii ñuy jox sëriñ bi joxuñu ko suñ bopp lañ koy jox. Fii kenn waru koo defar ku dul ñun. Daara ji kenn waru koo defar, du suñ Moodu muy toog de, sëriñ bi ñun ñooy ay njabootam. Fii la ko daan wax ba muy wax boobu suñ Moodu muy juddoogul, magam musi sax juddoogul. Wax ne man yéenay samay doom, da ngeen xam ne barab bi yaakaaruma ci kenn ku dul yéen. Kon suñ Moor nañ leen góorgóorlu, suñ ab laat nañ leen góorgóorlu bu baax a baax a baax ba naal yim fi naal buñ yaafusee ñeneen danañ jóge feneen ñëw defal ñu ko de. Te boo wàllu yaraanga lay doon ci man mii di wax ak suñ Moussa Ba mee di ma dégg. Nañ leen góorgóorlu, organisé wu, te xam ne fii lu ngeen fi gis mu rëy ay nit ko fi def. Loolu yàgg ngeen ko dégg ci moom. Barki démb la siyaara kokki jàll, ñu di ko seetaan mu rëy lool, jërut yéem. Ay nit yu organisé wu dong ñoo fa nekk, fexe ba def ko. Organisation bi dañ ko gën a saytu, xale yeeg bañ a bàyyi kenn kuñ gis ak kuñ gisul, ku bàyyi woon suñu fexe ba nga bokkaat jëli leen. Te ñun li ñuy def nii dañ ci am ñaari fay. Ñun dañuy delloo njukkal foo xam ne fa lañ jàngoon alxuraan, loolu dafa war ci ñun. Ba pare ñun xanaa duñu ay jullit, xanaa ñun ñoo wax ne ñoo jàng téereb Yàlla bi di ko jàngale ak di ko firi ak di ko tasaare ak ci ñeen ak ci mën a doon moom doon kii commerce sax. Te yéen bi set ñuy soññ nit ñi naan leen man za alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Ci foofu la ñuy daanele. Keroog dama dem seete sëñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, ñu waxtaan ci wàllu dafal daara ak taxawu daara. Mu ne man de su ma jàngee man za alladi yuqridu llaha qardan xasanan damay rus, ndax Yàlla nee na man ku may lebal te moom li nga yor lépp moo la ko jox. Kon nag yaraa nga jooju bu mu ñu dal, li ñu yor lépp, li suñ poos yeeg li ci compte yeeg li ñu saaxana li ñu yaxana lépp Yàllaa ñu ko jox. Ba pare wëlbatiku naan du ngeen ma lebal. Kon nañ leen góorgóorlu te xam ne daara ji kenn ku duñu ko defaral ku duñu.
Na nga góorgóorlu rek, boo ko déggee daa fekk nga def dara. Ku deful dara du ko dégg de. Góorgóorlu leen, foo ko dégg rek am na loo def. Kon nañ leen yokk li ñu def bu baax a baax a baax, gën a taxaw ci daara ji, gën a xam ne sëriñ bi am na fu mu bëggee yegg. Lu ne boo toogee ma doxtaan da lay wax ay mébét yoo xam sax yow sax da ngay jaaxle, nga naan lii fu mu ko xalaat ak lu mu ko bëgg, te yaakaaru ci kenn ku dul ñun. Kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax, di ñaan Yàlla tëbb leen ay xéewal ba ku nekk li nga yéene ak li nga bëgg a def nga def ko li nga ko bëgg a defee. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di yeesalaa suñu pas-pas, di yeesalaa suñu jaayante ci yow, di sàkkuwaat ci yow nag nga ñaanal sa njaboot gi Yàlla dolli leen ay xéewal, ndax xam nañ ne boo ko ñaanee Yàlla def ko, ndax xam nañ ne bu baax a baax, ndax bañ la xamee ba léegi ci teg ci fa la mag ña tegoon fa nga toog, pas-pas rek lañ xam ci yow ak seen ñëpp a jaxasoo ñoom de, waaye ñun de wax dëgg Yàlla duñ ne ñoo gën a jaxasoo yow rek, waaye am nañ jaxasoo gu jaxasoo bi ñu fi nekkee ak bi ñu fi jógee. Kon ñoo ngi sàkku ci yow nga ñaanal leen bu baax a baax a baax ba liñ yéene nga yéene ko Yàlla sottale ko ci ñoom. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mu mel ne kon dañuy jëm ci commission bi nga xam ne ci lañu féete, te mooy commission sociale, ci njiital sëñ Mbay Touré. Ñu koy sant di ko gërëm bu baax, ànd ko ñu mel ne sëñ Fallou Seck ba ci noonu sëñ Mortala Si mi nga xam ne moom daanaka mën naa ne ci commission yëpp la bokk rek, di jàmbaar loolu ci liggéey bi. Waaw, moom daa mel ne kenn mu ko classé fenn, daa mujj rek daal di bokk fépp rek. Ñoo ngi koy sant moom di ko gërëm bu baax. Xam naa sunu liggéey bi nga xam ne Yàlla dogal na jot nañ koo amal ci social ren ji, te daaw ñu amaloon ci taxawaay bu am solo. Gis nañu mbooloo mi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ ci lool. Xanaa di leen ci soññ rek ñu gën cee bàyyi xel te gën cee góorgóorlu bu baax, te xam ne social bi nga xam dañ koy def di ko jëmale ci daara ji, suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi. Social boobu kat, képp koo xam ne bi nga nekkee ci daara ji am na loo yittewoo woon ci daara ji, yëgal ne sa rakk yi nekk ci daara ji kat loolu képp la ñu yittewoo ci daara ji. Ren jii nag am na luñ fi jot a dajale loo xam ne ni social la bu jëm ci daara ji. Mi ngi nekk, bokk na ci li ñu fi indi ñaari paquet yi saabu, ñaari paquet saabu yoo xam ne yu ndaw la. Bokk na ci itam eau de javel, moom it am na lu fi ñëw, eau de javel moom it, 3 kilo karité itam ñëw na fi, macha Allah. Ab dongo moom daa mel dana xaw a yittewoo karité ndax sedd beeg ñoom seen mbadu si Moussa nee na moom lay diwoo. Naka noonu mel na ne 12 bale itam, 12 bale moom it bokk na ci li fi teew ci social bi. Naka noonu itam satala am nañ ci 12 itam. Am nañ itam benn saako omo, benn saako omo am nañ ko. Am nañ itam ñetti bali fëgg jaay yoo xam ne bali yu mag la, macha Allah, am def ay yére sedd ak yenn ensemble. Naka noonu tamit am nañ fi ay paquet ci kopp yoo xam ne daanaka toll na ci lu toll ci 40 nangam, 45 kopp yoo xam ne lépp ci daara ji la jëm, ci xale daara ji. Naka noonu indi nañ fi kees goo xam ne ay pile la def, ay pile, ay lampe maanaam, loo xam ne pour daara ji la ak yu ci aju, mu toll ci 24 pile. Social boobu mooy social bi nga xam ne Yàlla dogal na mooy li fi teew jëm ci mbokki dong suñu rakk yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir daara ji, di ci soññaat mbooloo mi bu baax a baax a baax. Comme ni ko Sëñ Abdou Xabir waxee woon léegi rek, daara ji moom suñu daara la, ñoo ko war a taxaw ci lépp, rawatina suñu rakk yi fi nekk. Xam naa di waxaale itam ne am na social boo xam ne waa commission sociale ñoo ko xalaatoon ngir bëgg mu nekk loo xam ne day dimbali mbooloo mi ci lu mel ne ay matériels yoo xam ne dañ koy amal seen bopp, benn ñu di ko jëriñoo wala ñu mën koo jël di ko def mu nekk ay location daal yoo xam ne dana mën a, koppar bi dana mën a duggaat ci mbooloo mi. Ñu xalaatoon na tàmbalee ko ci ay palaat yoo xam ne dañuy fexe ba dajale ci yu bëri. Ñu waxoon ne nag membre bu nekk soxla nañ nga fexe ba toppatoo ab palaat wala yu ni mel. Mel na ne ñu bëri dañoo yéene woon njëg li, ñu jëndoon ci nag ay palaat. Fexe nañ ba daanaka jëndoon nañ lu tolloog 10 palaat yoo xam ne même benn qualité bi la. Tey jii itam lu tolloog 10 palaat ñëwaat na fi. Naka noonu itam am na ay barkeelu yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu woowu. Barkeelu yooyu itam mi ngi toll ci 13 500, 13 500 yoo xam ne ni lu jëmaat ci wàllu palaat yi la. Yooyu itam ñu ngi fàttali mbooloo mi, dina xamal ne bëgg nañ mu jàll bu baax a baax a baax a baax. Te it ñoo ngi leen ci soññ ba tey jii nii, ñoo leen ci soññ képp ku ci am barkeelu rek, incha Allah bu jaaree ci waa social, moo xam Sëñ Bay Touré wala mu jaaree ci ñun, incha Allah dañ fexe ba loolu daal di jàll. Xam naa di jégalu bu baax a baax Li may jàllewaat mooy kuréel gi nga xam ne Yàlla dogal na toogoon nañ fi di jàng lu jiitu Sëñ Alaaji Njaay Seex Ndindi di waxtaan. Kuréel googu mi ngi sosoo ci biir daayira bi, te daaw lañ bi ñu fi jógee lañ ci def ay waxtaan. Di def amal répétition yi en ligne ci WhatsApp yi, naka noonu di amal ay répétition yoo xamante ni dañ koy def répétition générale yoo xam ne nii chaque événement dañuy fexe ba amal ko ci kër kenn. Ñoo ngi ko ubbi nag ci mbooloo mi yëpp, dina xamal ne kuréel gi kuréelu daara ji la, kuréelu daayira bi la. Ñoo ngi sàkk mbooloo mi yëpp ku ci mën a adhéré wu bokk ci, mu bokk ci te dooleel kuréel gi bu baax a baax a baax a baax. Loolu la maa ngi ko doon jàllale, di soññ mbokk yëpp, di sant commission gi nga xamante ni ci la bokk, njiit li muy Sëñ Bay Touré. Wax dëgg Yàlla moom it am na ci taxawaay bu rëy rëy ci ay soññee ak def ci alalam ak ci lu bëree bëree bëri, wax dëgg Yàlla loo xam ne mëni su ko wax. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, ci di ko gërëm bu baax, di soññaan mbooloo bu baax ci social bi, ndax tur daayira bi moom bu ñu ko tuddee, buñ ne Jamaatu Ahbaabil Quran li taawun lañ ci teg. Kon nag saa yu ñu waxee soppee alquran yoo xam ne dañoo jug jëm ci seen sëriñ ngir delloo ko njukkal, li ci topp mooy, li topp mooy dimbalante. Kon ginnaaw bu ñu defee li jëm ci wàllu bis bi, la ci topp mooy dimbalante. Dimbalante dara jiitu ci social bi ak li nga xam ne moom la ñuy fekk ci moom la ñuy jox suñu mbokki donga yi, ak li nga xamante ni moom la ñuy def ngir suñu jëm bopp, ngir dimbali ñenn ci biir mbooloo mi, ak li nga xam ne xaalis bi nga xam ne social moo koy dajale. Kon maa ngi jéglu bu baax ci guddal kàddu yi, di sant mbooloo mi yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu rek Cheikh Mouhamadou Fadal Sy, di ko ñaanal suñu Borom mu dolli ko tawféex bu baax te dolli ko taxaw. Di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci jotaay bi, sëñ Abdou Khadir Sy, waaye sëñ Makhtar Sy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Xam naa ne mel na ne waxtu wi jege na lool, ñu sàkk woon ci man rek ma tënk ci as tuut ci li nga xam ne doon nañ ko liggéey ci wàllu lu jëm ci dundug Cheikh Mouhamadul Fadil Sy. Xam naa dund gu yaatoo yaatu la goo xam ne wax ko ci jotaay bi moom ak fi waxtu wi toll du yomb, waaye xëy na kon dañ ci leeral tuuti rek. Su ko defee li ci des, ginnaaw moom mi ngi ci téere yi, incha allahu beneen yoon bu ñu ñëwaatee dañ ko gën a yaatal, def ko ci wolof moom itam incha allah. Gis ngeen ne ci kaw indi naa fi ab aaya, indi fi itam ab hadis boo xam ne mi ngi aju ci alquran ak li nga xam ne mooy xamle ko, njariñ li nga xam ne am na ko. Waaye indi nañ turu Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam naa su dee lii nga xam ne defar nañ ko moom, day mel ne biñ ci defaroon ba defar ko ba mu noppi, nga xam ne toppaatoon nañ ko, dafa mel ne bokkut ak bi ñu génn fii, ndax am na ay yu ci nekk yoo xam ne defaroon nañ ko. Xam naa ki ñu ko yónnee woon mel na ne dafa bàyyi biñ ko mujjee yónnee, yaa di génne biñ ko njëkk yónnee, moo tax mu am ay, waaw, am ay manqué manqué tuuti, ndax gis naa fi in xadarat usuluhuma, mu def usulu ha. Te yaakaar naa bu dee bind wu njëkk woowu sax biñ njëkkoon a defar, biñ ko mujjoon a jox amu ci lii, amu ci bi ci kaw nii, waaye moom yàqu ci dara. Xam naa doon nañ jéem a rek xamle ay waajuram, nga xam ne bokk na ci waajur mu góor di Cheikh Mouhamadul Fadil Sy, nga xam ne ñoo bokk waajur, ñoo bokk tur bokk. Waaye Cheikh Mouhamadul Fadil Sy moom ku ne xam ne doomi Serigne Malick Bassine la, te Serigne Malick Bassine tamit ku nekk xam na ko bu baax a baax ci wàllu yi nga xam ne moom mooy liggéeyal suñu Borom subhanahu wa taala. Waajur mu jigéen soxna maam Kombe Sorong, moom itam ku nekk xam na ko. Njàngum alxuraanam nag moom Cheikh Fallou, ay barab yu am solo yoo xam ne jaar na fa ci wàllu jàng alxuraan ak ci wàllu sàkku xam-xam, di barab yoo xam ne ku ne xam na ko ne barab yi xam-xam la. Te ba ca njëkk rek moom mooy fii nga xam ne mooy Njatara, ci kër Baye Serigne Njatara, nga xam ne jàngalekatu alxuraan bu mag la woon, jot naa jaar foofa. Waaye ba mu fa Nekkee ab diir daanaka taxu faa kii la ko sëñ Saaliwu Si moom sëñ Malick Basin Si jëlee foofa yóbbu ko fii nga xam ne mooy daaray fee nga xam ne moom mooy njurul. Ginnaaw ba la fa jóge daa di dem Ngot, waaye jóge fa dem Xabaan. Waaye barab yi nga xam ne nag moom laay lim nii daanaka ab jaar rek jàll la fa def. Waaye mën nañu wax ne daal fi alxuraanam sottee dëgg mooy fii nga xam ne moom mooy fee ca Saloum ci daara Sëriñ Maxtaar Xari Si mi nga xam ne ku ci nekk xamoon na ab taxawaayam ci wàllu xam kii alxuraan. Waaye ba fa jógee itam mu dem mu ñëwaat fii nga xam ne mooy Touba ci kër Sëriñ Moustapha Sy, Sëriñ Moustapha Sy Xasida moom Sëriñ Malick Basin, nga xam ne Cheikh Fallou lépp loo xam ne rek ci wàllu jàngale la ak ci wàllu ab yar, Sëriñ Moustapha Sy da koo tegoon ci ab loxoom ci jamono yi nga xam ne ci la mokkaleem alxuraan ba ñëw. Waaye avant loolu xam-xamam itam bi nga xam ne itam war na koo sàkk ca nga xam ne doomi xam doomi kilifa gu ne da ngaa war a sàkk xam-xam, loolee itam bàyyiwu ko, def na ci la nga xam ne moom la ci war a def, jaar fi mu war a jaar ci sàkku xam-xam ci sëñ Moustapha Sy. Ba sëñ Moustapha Sy toll ci yenn at yi ci la fa jógee nag dem fee nga xam ne moom mooy jumaa ji ci sëriñ As Jaxate, fa doon yeggalee xam-xamam. Sëriñ As kilifa yi nga xam ne tey ci dëkk bi ay borom xam-xam lim yëpp jaar nañ ci loxoom. Moom sëñ Fallu fa la nekk di jàng ba sëñ Borom defal ko li mu soxla ci xam-xam, mu doog faa jógee nag sëriñ Moustapha Sy digal ko mu samp daara fii ci Thiène ci biir këram di fa jàngale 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 ba sëñ Moustapha Sy di jógee, Moustapha jóge moom Cheikh Mouhamadou Fadal nekk ci ndigalam. Jama ginnaaw bi itam ci bi sëñ Moustapha Sy jógee fi la doog nag daal di wëlbati daara ja ak niñ ko waxee ci biir, nga xam ne ku ko seet ak ku ko jàng insha Allah dana gën a leer ci coono yi nga xam ne daj na ko ci jamono bi muy indi daara ji fii ci Ndaamaatu. Waaye loolu lépp rek mu wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala ba fexe ba yeggale daara ji fii nga xam ne tey yeggale na ko fi. Waaye man damay tëb xëy na lii lépp ma wax rek ba ñëw ci tuuti rek ci loo xam ne loo am solo la mu aju ci Cheikh Mahamadul Fadal ci wàllu méthode ak ci wàllu pédagogie, ni ko ci suñu borom subhanahu wa taala teel a yeewee. Yaakaar naa ne bi muy teg ay méthode ngir jàngale alquranu karim loolu yàgg na. Booba daara internat yi man melul nii ci Touba, waaye da ngay gis ne moom kenn jiituwu ko ci méthode yoo xam ne nit ki su ko tegee xale bi dana ma jàng alquran ci na mu war a jàngee, waaye itam dana mën a yaru ci na mu war a yare. Méthode yooya yaakaar naa tudd naa ko ci biir te moo cay junj rek, te mooy bokk na ci kaye yooyu nga xam ne xam naa gars yi duñ ko fàtte, nga xam ne bindoon na ko, jël daara jëpp def leen ci ay kay séddale leen, maanaam jël waa daara jëpp def ko ay groupe, ñii tari altine, ñii di tari dimanche, ñii di tari samedi, ñii di tari talaata, ñii di tari àllarba. Méthode boobu nag damaa gis ne sëñ daara bu ko du def sa daara mën naa sooxe, ndax dana am ci biir xale yi jàng ci biir daara ji ñoo xam ne da nga leen ihmaal, mooy ñoo xam ne mën nañu toog ay weer boo yeexee duñ tari ci yow. Waaye ngir moom mu mën a takk waa daara ji yëpp ba ñëpp di tari ci moom, fexe woon na ba biir semaine bi moom ñëpp daañu tari ci moom. Loolu méthode la boo xam ne bi mu koy def booba yàgg na, te yaakaar naa ne jural na ko lu bëree bëri. Beneen bi nga xam ne itam defoon na ko ci wàllu yar bi, ku ne xamoon na ne daara ji jamono yooyu itam taxawaale bi xawoon naa bëri, waaye méthode bi nga ko faje woon daje amoon solo lool, muy am méthode bu am solo, mooy benn laayixa, mooy benn kii rek, ak benn table boo xam ne daf ko bind ci mboolem turu waa daara ji. Nga xam ne léegi àllarba bu xasee ba jot, àllarba ginnaaw tàkkusaan dañuy rappel, yow foo mën a dem ak loo mën a taxawaalu taxawaalu moom bu ginnaaw tàkkusaan jotee daan fekk ci biir daara ji. Alxamis itam foo mën a nekk bu la 11 heures jotee daan fekk ci biir daara ji. Ginnaaw tàkkusaan noonu, àjjuma itam noonu. Noonu taxawaay yooyu nga xam ne doon na ko amal ak méthode yooyu nga xam ne doon na ko teg, yaakaar naa booba tax na daara ji mu daptu ko, mooy mu téye ko ci anam goo xam ne anam gu am solo la. Ni ko sëñ Abdou Xabir mii waxee, ni mu daan jàngalee alxuraan mosumaa gis ko daan jàngalee koo xam ne mën ngaa toog ci jotaay ba boo commencé ba nit ñi wàccee doo jug, loolu kenn mësu ko gis. Te Seex Fallu mën na lay teel ñetti isib, ñetti isib nga di ko tari bind, soo demee ba ca mujjantal ba baat bu mujj ba soo ca yàqee du tee dana la delloo nga dem jàngiwaat.
Moo tax ku mokkal, ku wàcc ci moom, li Sëriñ Alaaji Njaay doon wax fii léegi, wàcc di wàccaat, di wàccaat, di wàccaat, doo mokkal, du dal kenn. Ndax ku ci wàcc benn yoon, ñaari yoon, da ngay mokkal. Loolu ay méthode la yoo xam ne daana ko def ci biir, daana ko jëfandikoo ci jàngale Alxuraan. Xam naa waxtu wi moo ñu xaw a songu, waaye bëgg nañu xaw a yaatal tuuti. Waaw. Waaw, bi may daanelee rek mooy ñaari, jégal ma rek, ñaari ñetti baat ci li Sëriñ Alaaji Njaay doon waxtaane rek ci wàllu jëm ci wàllu modernisation daara yi. Xam naa day mel na ñaari mbër yu nekk ci benn géew di leewaatoo. Loolu lay nuru. Ñaari mbër yu nekk ci benn géew di leewaatoo. Mooy état bi ma nga fële, seen daara yi ña nga fële, ba tey mun ñoo daje. Daje boobu nag xam naa du mën a ñàkk. Léegi nag ku ci nekk nag da ngay jël say matuwaay rek. Bu ñëwee fa ngay taxawee ba li nga bëgg a jàllale nga jàllale ko te doo loru. Loolu yaakaar naa seen daara yi am nañ mat googu noonu. Bi ci tege mooy fii ci Touba ñu ngi daw mbir mi, waaye wax nañ ne fii dañ fee tere école publique française. Waaye man damay tiit ndax buñ fa teree école publique française, école privée yi ñu ngi ne fi xas ci biir dëkk bi. Boo xëyee suba teel ba jaar ci corniche bii, sa yaram day daw. Maanaam foo jaar da nga fekk ab école boo xam ne dafa nekk ci ay xale doo xam nuñ toll, ñu bëree bëri la, te ñoom ñëpp école privée français boobu ci lañ nekk, te dañuy jàng ak français. Léegi nag loolu man damaa gis ne am na fii benn école boo xam ne ci dëkk bi, du ma tudd tur fi mu nekk, waaye école booba école français la. Ca fi may wax ak yow nii, bi nga xamee ne école boobu tijji na, mbooleem daara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci la ko wër, daara yooyu yëpp daanaka dañoo tëj, ndax xale ya fa nekkoon doon jàng yëpp léegi ba baddiku nañ dem ci école français boobu noonu. Te loolu boo ko xoolee, man fii rek ma nekk ci fii ci yoon daaru, am na ci école boo xam ne soriwuma, waaye gis nga bi école ubbee 3 at yi nga xam ne la fa nekk, 3 at yi laa ko fa xam. Waaye su ma lay waxal nii, ubbi na ñetti école ci wet gi. Benn école la commencé woon, te fi ñu toll nii ubbi na ñetti école ci koñ ba. Te saa yoo xëyee da ngay gis ne gone yi dañ fa yokk. Mboolem xale yi daan jànge ca daara yooyu, jamono jii may waxal, ñoom ñëpp ñu ngi ci école boobu noonu. Léegi nag ndax dañuy bàyyi loolu muy continuer? Te kat la ñuy jàngale ci école français ba, moom la ñuy jàngale ci école publique bi, kii privé yooyu noonu. Maanaam continuer benn la, programme bi benn la. Léegi nag xaw ma dañuy daw bañ a lijjanti mbir mi, bàyyi ko noonu, wala boog dañuy wax rek ñu bàyyi noonu. Léegi nag mbir mi dem ba ëppi ay loxo, te yaakaar naa su boobaa daara itam dana ci loro. Te ginnaaw dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk responsabilité ñun ñëpp, yaakaar naa war nañ ci mën a waxtaan ba xool nañu saafara li nga xam ne moom mooy phénomène bi nga xam ne am na Touba, te mooy école français yi di law law gu métti, te ñu nekkoon ci daara yi dong ñoo fay dem. Waaw, lii daal mooy ay kàddu yoo xam ne dama ne woon dinaa ko fii jàllale. Xam naa di jéggalu baax ndax waxtu wi moo xaw a xat, waaye liñ bindoon xaw naa yaatu, waaye incha Allahu beneen yoon danañ ko defaat ci wolof ak français ak arab, su ko defee mu gën a yaatu. Ñu ngi jéggalu ñëpp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dolli ko la, bis dolli ko la ci ñëpp. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Lot naa itam ci lii sant ci xolam ak ci seen diggante. Ma yulli ko lépp, teg ko seen loxo, waaye cant moom bu ñu ko waxee rek, daanaka lu mu gàtt gàtt rek, baatu cant boo ko xasee ba dégg rek, daanaka loolu doy na sëkk. Baatu sant naa moom, loo mën a wax rek day dugg ci baatu sant naa. Te sëriñ bi sant na bu baax, ndax ku gis jataay bi wanewu leen genn yàkkamti. Te jataay bi am na ñoo xam ne ci ñoom la gën a yàggee sax, am na ñàkk ñu jiitu fi lu war a mat fan wala ba ñaari fan, bàyyi seen yitte yëpp, ub seen i kër, ub seen lépp ak seen yitte, nekk fi yéen, nekk fi ngir bëgg lu baax rek moo leen fi dajale. Kon damay wax ne sëñ bi sant gi moom lott naa lool ci wax ko dëgg dëgg dëgg, waaye suñu borom moo indi lay ci bëgg doole doomu aadama santloo ko, ndax santloo gi mu ko defloo na ko boo santee ma dolli aw lay rek la, waaye ku ne xam na ne cant suñu borom du yokk ci nguuru suñu borom dara, du ko wàññi dara, waaye aw lay la ci ak sant mu wax ne boo santee mu dolli la. Kon ak cant lu am solo la. Cant itam dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a rëy, lu ko gën a rëy gisuma ko.
Jaamu Yàlla yi gën a rëy cant ci la bokk, ndax doomu aadama li ko suñu borom defal bu ko dee xool ci jëmmi boppam yi rek, fu mu toll rek day wax, day sant suñu borom, da koy sant cant goo xam ne du am fu mu tàmbali, du am fu mu yem. Cant googu nag loolu rek moo jur bis bi, mooy cant, mooy seen diggante sëñ Fallou ci li ngeen fi doon wut. Sëñ Abdou Xabir wax na ko ci ñàkk naxanteeg yéen ci li ngeen seqoon ci wàllu liggéey bi, ndax moo waral cant gi. Te ku ne xam ne daara ci jamono dafa daan def ne boo jógee ci daara sax, boo jógee boo delluwaat gi sax day jafe ci yow, waaye nga xool daara ak fi mu toll, rawatina seen daara ji sax daf cee raw. Ni ngeen fi nekkee woon, donte jafe-jafe doon na am ci diggante dong ak daara, diggante dong ak daara, diggante dong ak seen daara, teewul lépp cofeel gi lal ko, ngeen fàtte lépp, di ko fàttali ko ci bànneex, di ko fàttali ko ci fonk seen sëriñ, ak di ko bisal, di ko liggéeyal, di bàyyi xel. Loolu lu am solo la. Kon sëñ Fallou mi ngi leen di sant, sant koo xam ne amu fi mu yem. Waaye sëñ Fallou damay wax ne yonent Yàlla Isaa de bi mu namee jóg ay ndaw ko toppoon. Ñu ne am na ñu ne 24, am na ñu ne 14. Ñu tuddee woon leen alxawaar yu ni. Xawaar yu ni yooyu mën naa ne sa daara ji ñu fi nekk ñëpp jàpp ne ay xawaar yu ni sa gannaaw. Bi Isaa waxee ne ndax dama am ñu ma jóg ànd ak man ci Yàlla, dane ko ànd nañoo ak yow ci Yàlla. Man ansaari ilallaahi qaala xawaari nun ansaarullaahi aamannaa billaahi wa sadda bi annaa muslimuun. Ñooñu ay ndaw lañu woon. Te itam dañoo amoon pas-pas, am dëgër gu toll ni gëm leen Isaa, yonent Yàlla Isaa waxoon ci topp leen Yàlla, ndax yonent yëpp di tàmbalee ci yonent yi Nuux ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokkoon lu ñu doon woote. Lépp muy kàddu Yàlla rek, jëmee ko ci kanam ak dëgëral ko ak dëgëral suuf ci lépp loo xam ne ak mbaax la. Loolu rek yonent yëpp ñoo bokkoon lu doon wut, ñoo bokkoon ci lu ñu doon taxawee. Loolu kon ak jullit ak pas-pas lu yàgg la ci kaw àddina, ba suñu borom bindee àddina rek la tàmbali ay pas-pas di am, muy wàcc ay nit, di wàcc ay yonent. Yonent bu ci nekk suñu borom, nit bu ci nekk suñu borom teg ci wàcc ci yow ak yonent ngir mu gindi say nit ba ci yonent bi. Kon loolu xawaari yu ni maa ngi lay xamal ne sa njaboot gii ay xawaari yu ni sa ginnaaw, lépp loo nekk danañ ci ànd ak yow. Te loolu amoo ci xel yaar, kenn amu ci xel yaar, ñun amuñ ci xel yaar, te seede nañ ko. Te Yàlla rek tax li ñuy wax ñu di ko wax. Ñu seede daal de moom cant Sëñ Fallu moom lot naa ci wax ko, waaye bis bi lépp cant la. Te sant suñu borom daf ko wàcc diggante doomu aadama yi moom, waaye suñu diggante ngir rafetal suñu diggante, loolu ci la wàcc cant. Te cant bu ëpp cant li ngeen def gisuma ko, ndax li ngeen seq Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Xabir wax na ko, nee na daan na wax ne ay njabootam ngeen, waaye loolu lii firnde la ci ni njaboot nangu ngeen njaboot gi. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Maa ngi lay wax ne Sëñ Fallu ñii di suñu borom moo ñoo la boole ñoom, sa liggéey ak sa nangul Yàlla goo nangu ak nangul alquran goo nangul alquran moo waral lii lépp feeñee ci lii. Ci lii kanam la jëm, amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Xol yi ma gis lépp benn la, genn xol rek la. Xol boo ci làmbu tey li ci nekk mooy nan lay mën a def ba am ba teral la. Kon loolu rek mu fees dell ci xol yi fi nekk yëpp. Ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax a baax. Mën naa leen seede, mën naa seede Sëñ Fallu, ndax ñoo bokk li ñu bokk. Te itam wax dëgg bi ñu jógee ba fii ñu toog mosu ñoo tàqale ko ci dara. Daaraam ji moo jur sama daara ji, te mosu ñoo tàqale ko. Damay fekk fii ci kaamil kenn xamul nu mu toll. Li ñuy seede ci ay jëf ci yéen kenn xamul nu mu toll. Kon loolu ak sant rek la. Ñu ñaan ci barke Sëñ Tuubaa daal suñu borom gën leen a dëgëral. Lépp loo xam ne yéen ngeen ko am ngeen pas-pas bi, suñu borom defal leen tawfeex ba ngeen àggale ko fi ngeen ko bëggee. Sëriñ bi ñaanal leen, sa ñaan ci ñoom de du neen, ndax ku leen gën a jege, ku leen gën a jege Sëñ Fallu amul. Loo ñaan ci xale yi, ci ñi fi nekk mu dal leen, te loo leen ñaanal itam dañ desuwaat sa kaw, te loolu yaa ngi ci, te doo ci jóg mukk. Kon ñu ngi lay, kon yaa ngi sant gone yi, waaye gone yi itam ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ñun nag ñu am suñu cant bopp boo xam ne ñu ngi la koy seedal bu baax, ndax sant nañ ci boole gi ñu Yàlla boole li ñu boole, ndax moom mënumaa wax lépp, waaye xam nañ lépp. Te itam cant rek la ñuy def suñu diggante, ndax Mën naa demee neneen te di mu neneen ni nga yéene sa bopp rek moom nga yéene, moom nga ñu yéene, moom nga yéene njaboot Sëñ Fallu gépp. Te loolu sa doxin firnde la ci lépp. Waaye ñu ngi lay lislaam daal ñu ngi lay puukarewoo te di la ndamoo te di la ñaanal. Ñun lislaam lépp itam am nañ mbégte ci yow, te ñu ngi lay ñaanal itam. Ñu ngi woo itam képp koo xam ne itam lislaam ñor na la, liggéeyu lislaam ñor na la, di la wax na le daaraa ngi ji joo xamee ne nii liggéey ngi nii boo xamee ne képp ku ci def sa alal sànniwoo ko, kuy jeex foo def ci Yàlla rek tax. Daaraa ngi ji joo xamee ne ju tegu ci yoon la, ci teguwaay boo xamee ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Te itam liggéey bi doon liggéey boo xamee ne xolu borom fees dell ci ni ñu mën a taxawoo gone ba def ci moom alxuraan ak yar. Loolee rek mooy xalaatam guddi, mooy xalaatam bëccëg. Kon loolu ñu ngi ciy woo julli yëpp, ci woo mbokk yi taalib yëpp, ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ku dégg suñu kàddu daal loolu ñu ngi la ciy woo. Foo xamee itam gis suñu kàddu ci ak foo ko mën a dégg itam, na nga jàpp ne li wax lu wér a wér la, boo ko yeex di ko gis. Daara ju mel ni daara Sëñ Fallu ji bëriwul, bëri ko gis, ndax ñun ay sëñ daara lañ, sëñ daara yi bari nañu, waaye koo xam ne amul leen benn yitte boo xam ne mën naa dox sa diggante jàngale amu ko, Sëñ Fallu du ko def, amu ko. Ñëpp moom loolu leer na ñëpp, loolu leer na ñëpp. Pas-pas ak pëstéef moo ko agsi fi mu agsi, ak dogu, waaw, ak dogu, loolu rek moo ko agsi fi mu agsi. Te loolu ñu ngi lay gën a ñaanal Yàlla dëgëral la taxawaay itam, suñu borom gën laa taxawu, gën laa dëgëral ci li nga nekk bu baax a baax a baax. Sëriñ bi itam mi ngi gërëm ñi nga xamee ni itam moom ñoom la dëkkal, ñoom la dëkkal, ndax dëkkandoo gi rafet na lool, rafet na lool ba jéggi dayoo. Ndax liggéey bi bu yembee rek wala fii mu agsi fi ci rafetaay, loolee yéen ñi dëkk ak dongo yi am ngeen ci taxawaay bu ma sëkk. Ndax dongo yi fi leen seen waajur waroon a féete yëpp, féete ngeen leen fi ci wàllu dund, ci wàllu lekk, ci wàllu lépp lépp. Kon taxawaay boobu ñu ngi leen di xamal ne liggéey bi lépp lu mu ci am itam boo liggéey itam leen ko bokk moom. Loolu Sëñ Fallu mi leen seddal loolu. Di beral cant itam ku naan Soxna Xadi Lo, sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax ci sa taxawaay, ndax fi nga féete xam nga ko, te itam Yàlla rek tax ngay def. Waxuma la sax ci jëmmam ji, waaye da nga cee boole sax dongo yi, ba ci ñun ñii, ba ci suñ daara yee, da ngay ay yére sax da nga ñu fi wutal. Dama naa ba fàttali jamono mag rek li mu yére yu baree baree bare la ma yónnee na mën naa ko jox dongo yi, bañ ko xottee itam daa mën naa daara jëpp dañ nañ. Te loolu yëpp pas la. Jëf nag su fekkee dafa weesu itam, dafa weesu ngistal, wax ko ci penc wàññiwul dara, ndax ku ci mën a roy itam nga mën caa roy rek, ndax def lu baax moom loolu moom lu baax lu waaye def rek sa bopp nga defal. Man amila saalihan fali nafsihi wa anna laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. Kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn. Am na cant bu baax a baax a baax a baax. Sama xol dafa sedd te itam jotaay bi yàgg, waaye li ñu yéenoon a wax ëpp na fi lii. Kon noonu rek la. Sëñ Fallou nee na mi ngi sant ndey daara yëpp ci turu Soxna Khoudia Diouf. Soxna Khoudia Diouf, sëñ baa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay ak njaboot gi nga àndal ñëpp ci liggéeyu daara ji. Waaw, loolu mi ngi koy feddali bu baax a baax, di la wax ne cër bi mu la jox daara ji itam na nga ko gën a yokk te gën cee taxaw. Bàyyi na lépp dongo yi ci wàllu gi nga féete, di la ci déglu. Loo ci def ci xalaat rek, loolu neex na ko, gërëm loo na ko, te Yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko. Yàlla Yàlla def tawfeex fi bis bi ñu yàgg koo fekk ci barke alxuraan. Sëñ Abdou Xabir, sëñ bi itam nee na mi ngi lay beral cant bu baax a baax a baax, ndax gis na liggéey bi, taxawaay bi nga xam ne moom nga ci am, ak itam jàpp gi nga ko jàpp gis na ko ci, ak itam sa yéene ak pastéef ak ñi ko àndal ñëpp, bàyyiwul kenn, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi seere daal ne moom gërëm na ñëpp, moom mi ngi ñaanal ñëpp itam jàmm ak tawfeex. Kenn ku ci nekk la nga nekk, suñu borom defal la ci yokk. Sëñ Fallu, royukaay nga ci lépp, royukaay nga ci lépp. Ñii sa dong yi royukaay nga ci lépp, te ñoom itam royukaay leen fépp. Ndax ni ngay yoree daara day lu jafee-jafe la, lu jafee-jafe la, lu jafee-jafe la. Ñun ay yarkat lañu, waaye ni ngay yoree daara yombul. Loolu kon suñu borom moo la jagleel ci ni nga doxee nii rek nga doxee, waaye doxin wu yàgg la ci yow, doxin la woo xam ne soppeekoo ci, te it nu mu gën a baaxee rek di gën a baax, te ñu ngi ñaan muy gën a baax. Kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Falaa taku fii miryatin mimmaa ya'budu haa'ulaa'i illaa kamaa ya'budu aabaa'uhum min qablu. Doxin wi seen waajur yi moom rek la yoroon, muy sëñ Fallou, sëñ Fallou si ba muy fii nekk ci ëttub sëñ Malick, lépp lu ko féetoon ci rakkam moom la sëñ Malick joxoon, muy sëñ Fallou si. Fan yu gàtt na lool, waaye fan yu gudd na lool, ndax li mu fi bàyyi woon ci pas-pas boobu, yaa ngi sa kéemtalaay kàttan di ci doxal loo xam ne su fi desuwaat te mënta weesu nii ngay doxee rek.
Loolu amuñ ci sik sàkk. Kon ñu ngi sant, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa daal, daara ji suñu borom gën koo dëgg rek, gën koo barkeel ci barke Alxuraanu Kariim, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ñun tamit ñu ngi lay sant bu baax ginnaaw yow bi nga santee sëñ bi, ndax ñun xam nañ ne loo defal sëñ bi rek ñun nga ko defal, ndax ñoo fi waroon a des di ko def. Kon ku fi des di ko def, ñun nga koy defal. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Ñuy fàttali ne bagage yi ñu exposé nii mooy bagage yi nga xam ne moom la waa social bi joxe, waaye biñ ko indee ba noppi nag dañ koo teg ci loxol sëñ bi. Donga yi nag moo tax ñu indi ko, donga yi ci daara ji nga xam ne ñooy suñuy rek, ñoom lañ ko dimbalee, ñoo tax ñu indi ko. Waaye nag biñ ko indee ba noppi dañ koy teg ci loxol sëñ bi. Sëñ bi it bu boobaa lu mu ci def rek noonu la. Kon xam naa ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bari te mu ànd ak wér ak tal ak fekke ak jaamu Yàlla guñ nangu. Suñ Borom sellal suñuy xol te laabal suñuy ruu te def ñu gën a mën a rafetalante ci suñ diggante, ndax àdduna lépp ay nett li rek moo ciy mujj, te képp kuy dund di nga faatu, te képp koo xam ne nag di nga faatu, su ëllëgee nga jàkkaarloo ak sa borom mu lay laaj loo doon dundee ak noo doon def, soo ne ko kat la ma amoon ci alal defoon naa ko ca, defoon naa ko ci alxuraan, defoon naa ko ci daara, defoon naa ko ci waqfu lillaahi, loolu bu boobaa du am gàcc. Toogaay bi ak ni mu dalee nii ak ni mu rafetee nii, da nga xam ne alxuraan rek moo ko man, amul tàccu, amul dara. Suñ kafee ak ree, waxtaan ci xam-xam, dollente la yonente bi waxoon ne sàkku xam-xam jar na dem ba Siin. Nit fu mu jógee ak lu mu sori sori, tey bi mu ñëwee fii dolliku na ci xam-xam. Dolliku gi mooy dama ànd ak ku ñuy wax Sëñ Fàllu Lo, yàggul fii ci sax ci daara ji, jógee fi tukki, ñëw barki démb ñibbisi. Ma wax ko ne ko faaw ñu dem daara ja ca siyaar ba. Mu ne ma siyaar bi il faut ñu ànd ñu dem, ndax daara ji man bi ma ko jógee yëg naa ne mënu ma foon a ñàkk a jaar. Moom moo ne ma yëg naa ne mënu ma woon a ñàkk a jaar foofu parce que am na lu mu def ci man, parce que xam naa ne réewum tubaab yooyu mu nekk ma ngi fay jëflante ak ay nit, jëflante yoo xam ne xam na ne la ko ci dimbali ak niveau bi mu am daara ji la. Kon li ngay wax ci sëñ bi dëgg la, ci mën a muñ gi, ci xaar gi, ci am décision, am bët bu sori, su fa yeggee xam ni mu koy doxalee. Loolu moom mooñ ci yar, mooñ ci defal, mooy koo xam ne yàkkamtiwul dara, te loo ko jox du ko yàq, te di nga gis fi mu la koy defal, te boo ñëwee di nga xam ne ci Yàlla la ko def. Dañ doon wax ne man li tax du ma dem ci xew yi, man woote wu ma xew, daara ji moo ma ñor. Li tax du ma woote xew, dama bëgg nit ñi di fayanteeg man ay xew. Moo tax su ma amee aw xew ma yemale ko ci suñ biir ñun ndongo yi, mu yem ci suñ biir. Bu ëllëgee ku am aw xew soo ma gisut xam ne man woote wu ma xew, daara ji rek moo ma ñor. Moom noonu la doon dundee ak ñun. Mosuñoo topp ci da ngeen di fay li ngeen di jàng wala seen jàng. Maa ngi koy wax ci émission bi, biñ demee sax ba nga xam ne corniche bi oto yi daa bari ak sareet yi, dane léegi su leen yabaane rek yem leen ci koñ bi, su leen amee ñëw, su leen amul ñëw, bu jàng jotee rek yéen ñëw leen jàng. Kooku dina jàngal nit bu ba mu bind kaamil ba dem yoonam, du lijjanti ndeyam ak baayam. Kon kooku xam na ne Yàlla lay liggéeyal. Ñun ñii nag bu fekkente ne bëgg nañoo góorgóorlu, su ëllëgee buñ faatoo ñu bañ a am gàcce ci suñ kanam suñ borom, te buñ dundoon 150 at du dara ci Yàlla, suñ dundoon 200 at du dara ci Yàlla. Waaye lii dara ci Yàlla mooy dund gu gàtt goo xam ne day barkeel, nga jéem a jëf dara, ñu bañ a seetaan si, parce que am na ay mbindeef yoo xam ne da nga xam ne dañoo seetaan si parce que dañuy dund rek, fu dund gi yam baax na. Ñun nañ bañ a bokk ci ñooñu, ñun nañ jaayante. Suñ faatu woon suba suba sax ñu xam ne am na luñ jëfal Yàlla. Suñ faatu woon nekk ci bàmmeel bu loole di dox sax ñu am ci tuyaaba ji, ndax tëddaayu bàmmeel yàgg bu mu yàgg. Dinañ faatu, suñuy doom faatu, suñuy sët nekk fi, te dund goo xam ne faatoo ji topp nit ki kon puukarewu xaju ci. Doomu aadama ñàkk xam boppam rek moo tax muy puukarewu ak a bew, waaye ku xamoon boppam du puukarewu ak a bew. Loolu mooy wax ji. Kon ñu gën a takkaat laxasaay yi, sama moroom yi nga xamante ne bii sañ naa leen a soññ, ñu jaayantewaat, góorgóorluwaat, xam ne daara ji suñu daara la, ñoo ko war a taxaw. Su gàccale ci ñun keneen jógee fee di taxaw daara ji. Loolu laa amoon ci lu may wax. Kon ñu jox sëñ bi mu ñaan yewi mbooloo ba ëllëg.
Jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran, jasaakumullahu xayran, jasaakumullahu xayran. Sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla barkeel, yal na ngeen yokk. Kenn ku ne lu mu yéene yal na la ko suñu Borom defal tawfeex. Kenn ku ne loo man ren nga mën lu ko ëpp déwén. Yal na leen Yàlla sàmm te barkeel leen. Kenn ku ne lam nekk di ci yëngatu, yal na ci Yàlla wàcce barke. Yal na bu leen benn ndog.
Yàlla bu ci kenn am benn gàllankoor ci daraja Xaadimu Rasuul. Suñu xol tamit dal na bu baax a baax a baax. Tey jii di suñu faatoon fi ñu toll nii suñu xol dana xam ne daara ji mi ngi ci loxo yu wóor te dana yegg fa mu jëm. Kon suñu xol sedd na, suñu xol tamit dal na ci yéen bu baax a baax a baax. Waaw, yal na leen suñu borom fay aw yiw. Waaw, ñu tàllee ñu ñaanal leen. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissalihina min alxayraati yàlla. Wasluk bina nahja rusdin wakfina salalan watrud lana aljinna wa shaytaan yàlla. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yàllaahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla si taasir yàllaahu. Tawil lana umrana, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yàlla. Wa hab lana rushda wa tawfiqa yàlla. Wa hab lana rushda wa tawfiqa yàlla. Barke Xaadimu Rasul.
حمدا لمن يفعل كل ما